Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu ànd ak yéen ca fajar ba tey depuis 7 heures. Ñëwal fii, xam nga ni fii yëpp dafa vide. Sa réalisation dara daf ma cee intéressé wul. Mao Cissé, man dara intéressé wul ma ci sa émission booy réalisé. Waaw, dara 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 daf ma cee intéressé wul. Dalay weer boo tardé sax day dugg sa générique, toog di la xaar, pare teg ci juróom-ñaari clip. Directeur ba wala foo ne kenn du Papa Samba Thiam bàjjo bi. Boo tardé mu dugal 45 billboard. Mais sotti ci ak def ci la. De toute façon, moi aussi c'est ancien combattant la. Bi ñuy njëkk a ibbi télévision ci la commencé réaliser. Allez, venez, venez, venez me rejoindre, venez me rejoindre. Ñoom ñëpp ñu ngi woon ci récréation bi.
Mais Baye
Daw leen doon suturaal, waaye Mao moo leen suturaalul de.
Baye Cheikh.
Mao suturaalul kenn. Xale bu cekkete la bàyyi Mouhamed.
Bu ñu génnee récréation bu dugg dañu war a dugg.
Du ñu dugg nag.
Waaw, mais nag nii nag baax na ci ndax ñu teel a dugg.
Topp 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 Ndeye Seck signature mooy léegi robam yu rëy rek.
Moom day daagu rek.
Sapé comme jamais. Ba pare et non mais et attendez, Bijou Ndiaye nurootul ak Fat, nurootul ak Fat Kiné de. Mati la gën a nurool. Mati, Mati Dieng, Mati, Mati, waaw, Mati, Mati bu suba. Mati bu suba la gën a nurool. Je te jure, je te jure, je te jure, bu ngeen bëggee xam daal li may wax dëgg la, suba bu ngeen yeewoo, Mati dina ñëw yeewu leen. Après ngeen comparé ko ak Bijou suba, même place bu soobee Yàlla bi Bijou toog di fa la Mati fas yéene toog. Après ngeen xool quoi. Voilà, bu fekkee am ngeen ay appareil photo wala seen ay téléphone portable, yéen ñiy seetaan, bu ma Mao Cissé mayee Bijou Ndiaye tuuti ñu xool ko, mën ngeen ko photol seen bopp. Voilà, après comme ça suba Mati bu toogee fii ngeen photo ko, après ngeen def comparaison. Voilà. Voilà, doy na, merci. Revenez sur moi. Fatou Kiné Deme nous a rejoint ci plateau bi. Juste vous rappeler, laataa ñuy ànd ak moom ci pàcc bi nga xamante ni moom la ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, yéen ñi réservé woon pour fekkee événement bu mag bi, incha Allah, Youssou Ndour fas yéene jàppale xale yi nga xam ne ni ñoo amee feebaru xol, muy événement boobu la ñu tuddee soirée du cœur. Yéen ñi réservé woon, billets yi disponible na, mën ngeen ko ñëw récupérer seen bopp fii ci buntu Télévision Futurs Médias. Am na guichet bu fi nekk. Bu ngeen demee Médina, buntu RFM, am na guichet bu fa nekk, mën ngeen récupérer seen ay billets. Bu ngeen demee itam buntu Cosaan, foofee itam am na guichet, mën ngeen récupérer seen ay billets pour mën a fekkee guddi gi nga xamante ni moom la ñu tuddee la soirée du cœur. Nit yaa ngi laajte itam ndax billets yi pour fekkee soirée Daba Sey bi le 8 avril, ndax disponible na. Alors Daba Sey guichet fermé lay def incha Allah le 8 avril. Loolu ñu ngi ko ciy félicité bu baax. Daanaka bi événement bi desee weer ci la billet yëpp genn wàll gi dem, la ca des nag daanaka tuuti la pour ñi nga xamante ni ñoo ko bëgg a fekkee. Donc loolu ñu ngi koy amal ca Grand Théâtre le 8 avril, di guddi goo xamee ni bu njëkk la ci borom baat bu neex boobule. Buñ ca jógee itam, le 23 avril, guddi googu El Hadj Man Mbaye Garmi dina la intéressé parce que Ndeye Diouf mu Serigne Fallou moom itam dafa woote. Loolu itam événement Télévision Futurs Médias la. Billet yi itam sunu xarit yaa ngi laajte ndax disponible na, waaye am na ci ay bërëb yu bëri yoo xamante ni bu ngeen fa demee di ngeen mën a am ay billets pour mën a fekkee guddi googu nga xamee ni Ndeye Diouf mu Serigne Fallou dina ci ngoyaan, mais dina ci wane tamit xam-xamam ci moderne bi.
Waaw, xam nga Baye Cheikh, da nga tudd léegi ñaari guddi. Muy guddi Daba Sëy, mu yemook le 8. Te Daba Sëy bokk ci ndaanaan yi gën a mag te nekk ci réew mi. Xam naa daal bu defee guichet fermé. Loolu moo lay wan ne nit ñi namm nañu lool jàkkaarloo ak Daba Sëy. Ndax nag daanaan la nag.
Wallaay ndaanaan la, wallaay ndaanaan la, wallaay ndaanaan.
Waaye maa ngi lay wax ne Ndeye Diop Serigne Fallou nag le 23.
Le 23 avril Sorano, aha.
incha Allahu taala. Ah, ci bés yi gën a mag, bés boobu tam daf ci bokk.
Wallaay bés boobu daf ci bokk.
Waaw, Ndeye Diouf, macha Allah.
Muy ndaanaan boo xamante ni dafa neex Sénégalais yëpp.
Si dëgg la.
Waa Amérique yaa ngi waaj, waa France yeeg tout ça.
Bés bu mag la daal.
Wallaay.
Ñaari dëgg mën nañ daal ñaari bés yoo xam ne yii bés yu mag a mag lay doon, incha Allahu taala.
Importance gi guddi yi am moo tax ñu ma pëtëxal ko ci yeewu leen bi ni sax pour fàttaliwaat leen ko. Naam sax fàtte xaju fi parce que boobu ba tey yéen a ngi koy préparé le 8 avril, Daba Sey ca Grand Théâtre. Le 23 avril, ki nga xam ne ni mooy Ndeye Diouf moom moo woote foofee ca Théâtre National Daniel Sorano. Fatou Guewel itam démb maa ngi leen di wax ni woote na le 4 juin.
4 juin, waaw, moom woote na le 4 juin, jàpp na datam moom tamit.
Ah waaw, kon kay mën naa ñëw ci sama date rek benn yoon man Waaw, incha Allah.
Waaw, yow itam sa date itam lu jar a waxtaane la. Waaw.
Le 24 lay doon ca Grand Théâtre, ci kàttanu Yàlla.
Le 24.
Le 24, guddi na biir.
Waaw, le 24 avril.
Guddi na biir.
Guddi na biir. La ilaha illallah, ay bay.
Baye Cheikh.
Sama guddi la de.
Bokkoo ko ku Yàlla bind.
Wallaay, bokkuma ko kenn.
Waaw, boobu moom, boobu na ko sóor de.
Sama ay lettre de parrainage, xam naa bu ma ko bindee, dinaa ko commencer yóbbu dès lundi, parce que da ngay tuddee ma tuddee.
Ji amul, ñoo ko bokk. Ñoo far.
Non, bu dee tuddee nag bokkuñu.
Ñoo far.
Man bokkuma kenn ay tuddee.
Dama lay yóbbu.
Bokkuma kenn anniversaire Fatou Guewel daaw.
Baye Cheikh, dañ ko def benn kees rek.
Fatou Guewel dafa tuddee, man tamit ma tuddee. Bi ñuy waree def décompte, ma naa Mbassé Dia la yow fan nga ne, ma ne ko damaa tukki, nekkuma fi. Yàlla na jàmm yàgg fii ci Sénégal. Li may faral di wax, ñun ñaar la ñuy boole, yiy jëriñ ak yiy bégalee. Xam nga nit boo ko dee dimbali, dama dégg sama sëriñ ne wuyu sax boo ko bëggee génn ci wuyu mbandite gi mu ne, fekk ko ca amaduwe ko, waxtaan ca ak moom ba mu génn ca. Ñun loolu la ñu nekkee.
Dëgg la, waxtaan dafa am solo de, muy tudd gor, Baye Cheikh.
Cey li ma wax, Mbay.
Bari na ñoo xam ne.
Cey li ma wax.
Cey Baye Cheikh, ma
Xam nga yenn saa yi, El Hadj, nga toog ak El Hadj Ngagne Diagne, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, grand sëriñ. Damay bëgg a soppaliku doon ngañ ci saa si.
Dëgg la waay, dëgg la waay, dëgg la waay, dëgg la, ndeysaan. Ah, xam nga nag Baye Cheikh, sant Yàlla.
Wallaay, sant Yàlla.
Sant Yàlla nag.
Sant Yàlla rek. Yàlla na jàmm yàgg en tout cas Sénégal. Alors 8h55 mooy doog a jot, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ca kanam daañu waxtaanee autisme. Dinañ recevoir ki nga xam ne ni moom mu ngi indi ay leeral ci journée mondiale de l'autisme. Moo tax ma jënd ay chewing-gum dajji ngaam yu bëri. Vous allez comprendre pourquoi tout à l'heure. Regardez, ñun ñëpp on va mâcher ça, dañu koy sax bi, après ñu def ko ay boule, ëf ko. Lan moo tax dinañ leen ko expliquer grâce ak Bijou. Ce sera pour tout à l'heure. On a beaucoup de tubaab bi bonbon lañ koy woowee, ñun singom la ñuy wax de. Ah, singom la ñuy wax, d'accord. Tàngal laa ko jaawaleel, d'accord. Tàngal la ñuy wax. Bonbon.
Voilà.
Ñun ñu ne tàngal, mais ça c'est des chewing-gums. Donc on va mâcher ça tout à l'heure. Après ñu def ay bulles pour li nga xam ne ni moo jëm ci journée mondiale de l'autisme. Bu weesoo loolu, comme jeudi bu jot, dañuy waxtaane lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Dégg naa mag ñi di wax, El Hadj, naan xoddeeku balaa ngaa lakkale. Ñeneen ñi itam ne fagaro gën faju. Ñu jëm nag ci lu am solo, muy ubbite congrès bi nga xam ne ni moom la ñu jagleel urologie fii ci Dakar, tuddee ko Urodac. Thème bi nag bokk na ci maladie urinaire yi. Recevoir ci plateau bi Fatou Kiné, ci sa ndimbal, ñu ngi lay gërëm bu baax, professeur Serigne Magaye Gueye di urologue.
Waaw, ni ko waxee Pape Cheikh noonu la. Di la nuyu, nuyu ñi ne ci plateau bi, nuyu également ñi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel saa su ne seen rubrique santé yeewu leen. Tey ni nga ko waxee noonu la, prétexte bi nag moom mooy congrès bi nga xamante ni moom la ñuy amal, ubbite bi tey ci ngoon la d'ailleurs. Waaye liñ ci waxtaanee aussi, wax nga ko léegi, muy nag feebar yooyu nga xamante ne nii maladie urinaire la ñu ko tuddee, dina jàpp góor, dina da jàpp jigéen. Moo tax nag tey sax professeur Magueye Guèye teew fi, moom urologue la. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitee congrès boobu. Donc ni nga ko waxee, loolu la ñu fas yéenee waxtaane. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Xam naa Pape Cheikh, comme d'habitude rek, balaa ñuy dugg ak professeur ci waxtaan bi, am na benn reportage boo xamante ni jot nañu ko def fële ca Ogui, hôpital général bu Grand Yoff. Dem nañu foofu, dugg nañu bloc.
Dugg nga foo xam ne nag ñu bëri ñeme wuñ ko quand même.
Waaw, dugg naa.
Boo ci liggéeyul doo ko ñeme.
Waaw, dugg naa bloc moom keroog moom, wax dëgg neex Yàlla, maag Pape Fall, Pape Fall caméraman. Dugg nañu bloc.
Oh.
Ñëw nañ, ñu solal nañ ñu ay yére, defal ñu yëpp, ñu dugg ci biir jéem a xam nu mu fa tëddee ak yooyu.
Et tu t'es rendu compte que Sénégal la bëri borom xam-xam.
Man kay dama dugg génn, après dama ni vraiment lii xam naa du ñëpp ko mën. Man daal wax dëgg lii moom, man loolu moom xam naa ne xeetu faj boobu daal.
Wallaay wallaay.
Il faut nga am, xaw ma nu ma koy waxee.
Suñu borom lay dimbali. En
Waaw, il faut nga dëgër, il faut nga xam faj bi dëgg dëgg dëgg. Ñeme ko doo koy kii, parce que tamit loo ñemewul tam doo ci sori.
Déedéet déedéet.
Mais démb keroog daal laa xam ne lépp dëgg la.
On regarde.
Mi ngi noonu.
Ayca.
Léegi bu fekkente ne sotti na rek, xam naa ñu dem fële régie xooli reportage bi ñëwaat. Asalaamaaleykum mbokk yi, seen rubrique santé yeewu leen nag tey fii la ñëw ci hôpital général Grand Yoff. Ñi ngi fii exactement si bloc opératoire bi. Li ñu fas yéene waxtaanee nag tey wàllum urologie la. Bu nu ko déggee nag, benn pàcc la ci wàllug wér-gu-yaram. Yan xeetu jàngoro la ñuy faral di opérer ci biir bloc bi? Topp leen ma léegi léegi ci biir.
Fii zone réservée la, te c'est réservé uniquement ci chirurgien moo fi war a dugg, wala anesthésiste, wala instrumentiste, wala infirmier, mais journaliste sax waru fi dugg. Mais yéen dañ leen may spécialement ngeen dugg fii.
Moo tax ñu ngi leen di sant, gërëm leen, ndax yéen a ñu yaatal, yéen a ñu solal également pour ñu xam li xew ci biir. Est-ce que mën nañu dugg tuuti rek, jéem a xam lu fa xew?
Dañ leen di opérer laparoscopie. Su ñu waxee laparoscopie nag, c'est une des interventions mini invasives. Ay
Expliquer ma ñu tuuti ñu xam.
Ay tuyaux, ay matériel la ñuy dugg. Du xam nga d'habitude suñu wax chirurgien, dañuy ubbi lu yaatu, dugg ak suñu loxo, opérer, dindi wala defar leneen. Fii nag du ñu opérer dara, ay instruments yu ndaw yi la ñuy dugal ci biir bi sous écran, ñuy xool écran bi, dindi li ñu war a dindi. Kii ku am ki nga xam ne dafa am cancer de prostate, donc dañ koy opérer sans xotti, jaar ci biir, dindi prostate bi.
Ce qu'on fait quand on fait une préservation intrafasciale ou extrafasciale, ce qu'on fait, c'est que on laisse on laisse. L'anatomie elle-même va nous dire si c'est possible ou pas. On va regarder. On va faire ça ensemble. L'aileron, c'est l'aileron prostatique ici. Bon, je vais commencer. Je vais commencer.
Dugg nañ ci bloc bi ba génn, gis nañu xeetu opération bi ñu fi def, wax nga ko sànq, mais dafa am lu ma seetlu ci biir. Ñi ngi def opération, waaye gis naa ñu bari ñu taxaw. Ndax dañuy jàngale ci mbir mi wala lan mooy seen tànk fii?
Xam nga, séminaire la, dafa am docteur yu bari yu jógee Afrique. Amul, je peux dire que amul benn Afrique francophone docteur am bi nekku fii, parce que dañu profité ci congrès bi ñuy def pour aussi former docteurs yi nekk ci Afrique, parce que xam nga chirurgie bi ñuy def nii, amul Afrique francophone, amul lu bari yu ñu ciy def foofu. Donc loolu moo tax nag ñu indi ñooñu fii, ñu jàngal leen yenn technique moderne pour suñu demee seen dëkk, ñoom aussi ñu mën a def la même chose.
Maanaam échange d'expérience.
Voilà, c'est échange d'expérience et échange aussi de compétences.
Fi mooy
Salle 4. La salle 4.
Beneen salle lu ñu duggoon foofu, ñu fay def beneen xeetu intervention bu bokkul ak bi ñu njëkkoon a gis. Ba tey may laaj professeur, li ñu gis léegi nii mooy lan?
Fii li ñuy gis mooy benn jigéen bi nga xam ne dafa amoon fistule vésico-vaginale, c'est-à-dire bi muy wasin dafa amoon problème, muy saw bi mënu ko woon téye. Ñu opéré ko nag, tëj fistule bi, mais bi ñu tëjee fistule bi ba léegi day am fuite, parce que ma kii clôture liy tax muy téye saw mi aussi dafa xaw a lésé. Intervention boobu nag la ñuy def fii, li ñuy wax en français bandelette pour suspendre urètre bi pour mu mën a téye saw mi bu baax. Donc c'est une opération de reconstruction urétrale.
Li ñuy faral di wax, nee nañ jamono day dox, xarala yi également di gën di yees. Est-ce que xarala yu bees yi, yéen fii am ngeen ko?
Ba léegi des na. Donc il faut que ñu li ngay wax lu am solo la, parce que xam nga léegi maladies yi xam nañu lu ñuy def ci opération et les meilleures interventions possibles. Ñun nag, si on ne progresse pas comme maladie yi ni ñuy progresser, ni ñu bëgg a faj bu bees, kon maladie dañuy bàyyi rek dem faju yeneen faju. Moo tax
Personnel yi également, est-ce que am nañ personnel, ressources humaines?
Mais ressources humaines, loolu lay wax fii Sénégal quand même, ressources humaines yi baax na, am nañu ressources humaines.
Souvent dañuy wax déficit en ressources humaines.
Déficit en ressources humaines, mais ils ont été bien formés, donc mën nañu utiliser lu bari li nga xam ne matériel pour faj nit ñi, mën nañ ko utiliser, mais souvent c'est que dañu amul matériel bi. C'est vrai que ba léegi des na tuuti, mais vraiment ci tànk def lépp bu baax lañ nekk.
Professeur Niang, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Dinañ gën a faram-fàcce li nga xamante ni moom mooy urologie, loolu ci plateau bi lay doon.
Jeex na léegi ni lañ ciy ànd ak yow. Ñu ngi gërëm bu baax waa bloc bu hôpital Grand Yoff bi fa nga demoon, di leen gërëm tam ci seen disponibilité. Xam nga yi da ci baax itam ñu koy wane yi ñuy am, donte sax bëgg nañu amaat yeneen yu gën a baax pour gën a jàppale maladie. Donc ñoom ñu ngi leen ci gërëm bu baax, Fatou Kiné.
Ñu ngi leen ci gërëm, ni nga ko waxee Pape Cheikh, bu baax a baax, ndax ubbil nañu bunt yi, moo waral sax ñu amoon accès bi noonu facilement. Ni ñu ko waxee woon également, sunu gan tey professeur Magueye Guèye la, nekk urologue.
Prétexte bi di congrès bi nga xamante ni war na door, mu am nag ay tomb yu am solo yoo xamante ni di ngeen ko waxtaanee ci tomb ci congrès bi. Lu waral déjà tomb yi ngeen sukkandiku ngir waxtaanee ko ci congrès bi?
Waaw, jërëjëf ci li ngeen ñu dalal tey. Maa ngi leen di nuyu ci émission boo xam ne bi lee yaakaar naa ñëpp koy seetaan, waxuma ci Sénégal, mais même boo génnee bitim réew, dañuy faral di tukki, di def, di jàngale feneen. Yenn saa yi dañuy faral di tomber ci émission bi ko xool. Li ñu fi dajale ci fan yi ci Ndakaaru mooy li ñuy wax Urodac 2016. Maanaam bu ñu waxee urologie, ñu bare xamuñu lan la. Ndax dañu yaakaar ni rek bu ñu nee urologie mbiru góor la, ñu tudd prostate. Waaye urologie du mbiru góor rek. Ndax urologie, Yàlla dafa def dafay toppatoo lépp loo xam ni fa la sanguwaay mi di jaar. Maanaam nit, muy góor muy jigéen, mag ak ndaw, foo xam ni fa la ñuy toggee sow mi. Fa muy wàcce ba ñëw ci ndàq bi ñu tàj foofu, ba fa muy génn fa ngay tuure ndox. Loolu mbir urologie la.
Donc amul góor, amul jigéen.
Amul góor, amul jigéen.
Amul mag, amul ndaw itam.
Xale bi juddoogul sax, urologie daf ci am importance.
D'accord, c'est clair.
Ba pare nag, urologie di toppatoo ci góor li nga xam ni moom la gynécologie di toppatoo ci jigéen. Maanaam lépp lu jëm ci maanaam sëy ak ci njur, ci nga xam ni mooy wàllu góor ci njur, urologie moo koy topp.
Kon ni jigéen di demee seeti gynécologue, dara dal kaak ñàkk kaa dal, noonu la góor waree de temps en temps dem di seeti urologue.
Waxu dëgg nga. Maanaam buñ ko jëlee ci benn firnde. Suñu gisee nit ñu sëy ñu dañoo jaasir, amuñu doom, amuñu tax ndeer. Li gën a bari ci suñuy fii dañ naan ku jigéen ki la. Demal seeti sa bopp. Yóbbu la ci xorondom yi, yóbbu la ci maaman yi, dem ñaan lu jët fas takk. Bu ñu yàggee ñu keneen indi teg ci sa wet pour mu indi doom. Bu boobaa xëy na nga dem, boo demee te ànd ak keneen am fa doom, kii amul doom. Li ko waral moom mooy soo doon jël maanaam li indi ñàkk am doom ci bi néegu sëy, soo ko xaajee ñett, benn bi jigéen ji rek moo ko waral, benn xaaj bi góor gi rek la, benn xaaj bi góor gi jigéen jee ko bokk. Donc loolu lu jar a leeral la. Maanaam bu fekkente ne takkandeer ñëwul, responsabilité du 100% ku jigéen Partagée la.
Responsabilité partagée. Très bien.
Maanaam ku jigéen ki am na un tiers, ku góor ki am un tiers, Couple bi nag bokk beneen tiers bi.
Tiers.
Donc wane ni urologie dafa passé na rek mbiru tuur ndox ak denc sa saw, mais egg na ba ci sax fa ñuy sëy ak yooyu. Li tax ñu daje fi nag tey moom mooy am na yoo xam dafa am importance ci urologie ñuy waxtaane. Boole ci nag li nga xam ne moom la ñu gis léegi ci télé bi, mooy atelier boobu nga xam ne dañuy jéem a yokk xam-xam ñoo xam ne ñi ne jotewuñu dem àll comme ñun ni ñu amee chance di ko def, pour ñu mën a ñoom itam gën a mën a toppatoo maladie.
Bi élément bi di jàll léegi nii, baal ma rek de, dama ciy profité man itam saa yu borom xam-xam yi ñëwee, maa ngi lay gis nga wane kanamu fierté ci loolee nga gis. Dafa mel ni yéen da ngeen gën a bëgg ñu renforcer moyens yi ci wàllu jumtukaayu pajum urologie.
Waaw, loolu nga wax ni mbégte gi ma xaw a wane tuuti, mun ma koo nëbb. Du sax jàkkaarlu ki li ñu doon wax, mais ki ko doon wax la d'abord. Ki ko doon wax.
Sa kanamu fierté dëgg nga seetaan.
Laa ko mujjee wax fi ñu doon reere ak gan yi, ni bu fekkente ne am na koo xam ne bokk na ci ñi ma gën a fier, ki doon wax la, muy professeur Lamine Niang. Ndax dafa di xale boo xam ne Yàlla daf ko baaxal, yar ko. Ba pare nag mu am xam-xam boo xam ne ñu ko am ci gox yi ñu nekk dafa bariwul. Ndax ba ñu indee itam ay expert, yenn ñi ñoo ko ŋànkoon, ñoom ñu ŋànk li ci des.
Très bien.
Man leen nag ci experts yi indi woon di ko def si. Am na ci wàll boo xam ne li ñuy woowee urologie moderne, moom moo nekkoon expert bi. Donc bi ñu wane bi ñu waxee ñi fa ñëwoon ñëpp, dañ ne am na koo xam ne nag moom jógewul àll, fii la nekk, te nekk expert ci côté boobu. Ba yàggul, matul ñaari ay bis, dem na ba Sri Lanka di ko fa jàngale ci.
Macha Allah.
Nga xam ni Sénégal am na ci dëgg-dëgg ay nit ñu am vraiment man ñu xam xarala pour mun ko jàngale. Li nga wax nag léegi am na njëriñ, parce que jumtukaay yi daanaka am na. Bu ñu seetee Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne ci mbiru urologie fi ñu toll moo ci tane. Waxuma la sax ci Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Ouest, Afrique du Centre, xëy na ba Afrique de l'Est. Ñun ñoo ci tane. Am na sax ay yoo xam ne am nañu ko, am na ay hôpital yu nekk Maroc ak Tunisie, waxuma la privé yi, public yi ko amul.
Waaye nag ci dëgg-dëgg bu ñu doolee ñu jël.
Professeur, est-ce que mën nga dellusi ak ñun ci situation, maanaam tolluwaayu feebar yooyu fii ci Sénégal? Parce que xam nga Sénégal moom souvent problème xayma daf fi nekk loo xamante ni lu jafe la. Est-ce que tolluwaay bi mën nga ñu ko wax?
Waaw, bu ñu xoolee feebar yi ñu gën a maanaam di waxtaanee ci ay bis bi, benn bi moom mooy cancer prostate. Xam nga cancer bu ñu ko tuddee ñëpp tiit. Et bu ñu koy wax itam dañu seetlu ni cancer yi nga xam ne mooy dal jigéen ñi rek la ñuy waxtaanee. Mooy cancer ween wala cancer butitu njurukaay. Ba tax ma ni góor ñi dañoo fàtte seen bopp, xam fàtte ne ñoom ci la ñu bokk.
Ñun kay dañoo naagu, professeur.
Dañoo naagu.
Dañoo naagu lool sax.
Moo tax góor ñaa ngi dem bàyyi fi jigéen ñi.
Dëgg la de.
Voilà, donc il faut que
Man dama foogoon ni jigéen ñee ñuy rey sax.
Non, du ñoom, du jigéen ñi, du jigéen ñi, du jigéen ñi. C'est que suñu sàggan moo ñuy yóbbu.
Dëgg la.
Les cancer prostate dafa nekk cancer bi gën a bari ci àddina bi, ci boo demee Amérique, boo demee Amérique du Sud, Australie ba Europe. Fii nag dafa topp ci ñaari cancer jigéen, mu nekk ñetteel bi. Mais yaakaar nañu bu ñu continuer ni moom mooy gën a bare ci cancer yi nekk Sénégal, yu jigéen ñi ak yu góor yi bu ñu leen boolee. Beneen bi wax nañ affaire fistule, wax nga ko léegi, mooy ki ñu mujj opéré, ki ñu mujj wane salle bi professeur ñaa demoon. Fistule bi dafa bare ci jigéen ñi nga xam ni bu ñu ëmbee war a wasin, amuñu ko leen taxaw, wala ka leen taxaw matewu ko, maanaam amul jàng bi ci war pour mën leen taxaw.
Dëgg la de.
Parce que bu ñu amoon jàng bi ci war, dañ xam ni ki warul mën a mucce nii, dañ ko war a yóbbu hôpital, ñu jàppale ko, defal ko césarienne. Foo xam ne nag loolu mënu fa am, bu jigéen di wasin rek mi ngi bakkanam mi ngi ci xott.
Dëgg la.
Ndax bu fekkente ni nag jigéen boo gis, maanaam foo gisee benn jigéen bu ñàkk bakkanam ci wasin, am na 20 jigéen ñoo xam ni am na ci complication yu bare bare bare. Te ci complication yi fistule daf cee bokk. Fistule moom mooy ki nga xam ni fu mu toll sawam a ngi tuur. Maanaam dafay jaar ci kanamam di wal, bu tëddee, bu taxawee, dootul mën a nekk ak nit ñi, jëkkër ji bakku fa, dootul mën a togg kenn lekk, muy ngemb fu mu nekk, kooku dafa xaw a jafe. Beneen bi mën na dem sax ba laal maanaam fi nga xam ne fi la cabinet biy jaar, ba cabinet bi itam di jaar ci kanam gi jaxasoog tuur ndox bi ñuy génnandoo. Loolu boo ko gisee dafa doy waar ba dafa am nag ci dëkk yu bare, te fi mu gën a bare ci Sénégal mooy fi nga xam ne fa la kër docteur gën a ñàkkee, wala ñuy faj gën a ñàkkee. Mooy boo demee du sax Casamance daanaka, mais boo jëmee booru jëm Kolda, jëm booru Kédougou, wala nga dem ci kaw Yi gën a reculé.
Zone yi gën a reculé daal.
Bëriwuñu ay hôpitaux, bëriwuñu ay médecins.
Yenn saa yi sax Sénégal kenn mënu fi wax ñàkk hôpital. Am nañu hôpital Sénégal, moo ëpp hôpital daanaka ci dëkk yi ba wër yëpp.
Ah bon?
Mais nag ña war a faj xëy na dañ fa dul toog.
Dëgg la.
Waaw, maanaam boo yóbboo sage-femme mu def fa 6 fan, daje faak déet, daje faak kilifa goo xam ne gi la mooy sous-préfet bi wala yooyu, mu takk ko daal di koy yóbbu feneen bu ñu ko affecté. Wala bu ñëwee di garder di garder ba benn bis ka fa nekk kilifa takk ko, dootul garder te guddi. Waaw, loolu yëpp dafay nekk jabaru kilifa gi, dootul nekk di sage-femme bi. Wala médecin yi bu ñu demee duñ fa am lu leen fa mën a téye, ndax lekkati kese naxu ci bëy. Dañuy xaw itam wuti feneen fu ñu mën a suturloo. Donc yaakaar naa ni du caageenu tabax clinique wala tabax hôpital, caageenu fexe ba ñi nga xam ne jàng nañu dem fa ñu war a nekk ba pare mën faa toog. Te yaakaar ni ministère mi ngi ciy dox bu baax a baax.
Comme fagaroo gën faju, lan la nit war a yëg lu ndaw ci yaramam rek, comme ñun tàmm ñu di dem te dara jotuñu, lu nit war a yëg ba dem seeti urologue?
Waaw, li nga war a yëg mooy bañ a yëg dara. Ndax feebar yi ci gën a garaaw bu lay dal doo ko yëg.
Dëgg la de.
Bu fekkente ni da nga nekk ak say moroom, yenn saa yi nga dem tuur ndox ñëw toog, ñu lay tooñ, yow da ngay dem ci douche bare na. Toog ka lay tooñ xëy na moom moo am feebar ba. Yow da nga am dérèglement mais feebaroo. Ka nga xam ni ki la dafay dem ci di sayu bu bare bare, moom au moins am na lu ko yóbbu kër docteur. Waaye ka nga xam ni dara jotu ko mu lay tooñ, moom ma nga toog, bis bu demee nag ñu gis ko loo xam ni mënatu ci dara. Beneen bi nag moom mooy que ni góor a jigéen yàlla leen bind te bokkuñu. Nañu fexe nag ba mel ni ñoom. Ñoom dañoo am li ñuy woowee horloge biologique. Maanaam jigéen am na fu mu commencé gis mbaax, daw seet yaayam ni ko: "Ah, man kat am na lu ma gis." Bu sëyee yenn bu ëmbee day dem seeti docteur. Suy wasin, sage-femme baa nga fa la docteur bi. Bu paree ñu ne ko: "Ah, da ngay def frottis chaque année." Ñoo yóbbu suñu soxna yi ba ca laboratoire ba, bàyyi leen ci bunt bi, ñu dugg def frottis génnaat, ñun ñu toog lire journal.
Dëgg la de.
Du noonu. Léegi bu ñu waaw fàtt suñu bos muy dem dem ba dem ménopause: "Ah, man kat maa ngi yëg tàngaayu yaram, xaaral ma dem seeti docteur bi." Donc jigéen ñi dañoo am chance ba ñu nekkee puberté ba ñuy kii, chaque homme occasion ñu leen di seete, jëlee leen tension, xoolal leen seen sukkar.
Fekkuñ ci.
Yéen nag daf ñu ne lu xanaa rek toog di baax. Loolu moo tax yaakaar ni ñu jàpp comme jigéen ñi nag, boo demee ba jub 20, 45 at jëm 50 at, waratoo toog même boo yëgulee dara.
War ngaa dem seeti docteur. Waxuma la urologue ndax bariwuñu trop ba ñëpp mën ci jot. Mais nag au moins docteur boo mun a gis, xam na li mu war a def, defal la bilan bi ci war. Bu fekkee yaakaar na ni amuloo dara, mu dalal sa xel. Bu fekkente ni nag aajo na mu yónni la ci urologue, mun la demal seeti tel, ñu seet la.
D'accord.
Li ma bëgg a xam également, Pape Cheikh, muy jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ngi koy jànkonteel ci wàllu paj mi, lan la ñu war a renforcer pour que vraiment, parce que souvent tamit da ngay dégg nit ñi di ñaxtu naan prise en charge bi dafa cher ak yooyu. Nan lañ gën a mën a lan lañ gën a lan la ñu war a renforcer pour yombal prise en charge bi, ak également congrès bi lan la mën a jural suñu dëkk?
Waaw, li ñu war a renforcer benn mooy Sénégal dafa am chance nag ca dëgg-dëgg bu ñu ko comparé ak dëkku Afrique yi. Professeur Niang wax na léegi ni amul benn dëkku Afrique de centre wala boo xam ne amul ku fi nekk fi ñu toll ñëw jàng si wala nga fekkee congrès bi. Ñun dañuy dem di jàngale ci yeneen dëkk yi, dem di fa def ay leen jéem a dimbali tuuti. Xaw nañu def lu baree bari nag. Hôpital yi fi nekk yu ci bari am nañu jumtukaay pour loolu, mais nag il faut que ñu renforcer ko benn. Deuxièmement, ñi ngi góorgóorlu pour am ay urologue ci hôpital yi nekk ci dëkk yi, maanaam Ndar am na, Ourossogui, Ziguinchor. Loolu Sénégal rek moo ko am daanaka ci dëkk Afrique du centre et de l'Ouest. Ñu dolli urologue yi parce que benn doyul. Ñetteel bi li am important mooy garab yi nga xam ne nag moom la ñuy fajee, ndax maladie yi nga xam ne dafa am urologie, feebar yi yenn saa yi dafa cher lool. Boo naree jël kenn ko xam dafa war a faju, benn boîte doom jar maanaam 50,000 ci benn weer. Bu naree piqûre, benn piqûre bu nekk 200,000, nga boole ñett ñaari moom mu nekk 300,000 par weer. Kooku ñu ko mun bariwul. Xanaa nga nekk TFM mun xëy na di nga ko mun, mais boo nekkulee TFM moom doo ko mun. Wante man munuma loolu. Donc yaakaar naa ni gouvernement baa ngi def effort ci garab yi am fi. Mais ñu gën a góorgóorlu pour que nit ñi mën cee jot. Loolu am importance. Li nga xam ne nag mooy li nga wax ci lu ñu mën a indil. Li ñu njëkk a def, dañu ni ñun sax congrès bu yemoon démb neex. Ndax altine bisu fête la woon, mais opéré nañu ci juróomi salle opération, juróom benn sax.
Ci lundi bi.
Ak lundi daanaka hôpital de Grand Yoff, il faut mu profiter fii pour gërëm leen. Parce que ñëpp ci jàpp. Suma xarit fa nekk, professeur si Sakho, prof, dañ ma ni ah, comme yéen a xewle, ñun léegi urgence la ñu def, jël leen bloc bi ngeen liggéey li ngeen di liggéey. Donc bu ngeen fa ñëwee, salle boo ubbi am na ko fay opéré.
Très bien.
Altine bi sax nga xam ne férié la woon, am na catholique yu dem mees ñëw commencé liggéey. Bloc bi dafa feesoon, ci la gën a fees sax bis bu ñuy liggéey. Donc jëpp jàpp ci.
Ay jàmbaar la ñu waa hôpital.
Léegi nag loolu ñu ñoo doon def te directeur bi ñëpp jàpp ci, il faut ñu gërëm leen ci. Léegi boole ci nag liñ ci doon def, waxuma sax ñun ñi nga xam ne dañ fi am ay xale yuy jàng. Gis ñoo xam ne xëy na bu ñu leen fi indiwul woon, du ñu mën a daje ci ñoom ba jàng dara. Mais ñu jóge ci yeneen dëkki Afrique yi ñëw fekke ko. Xam ni li ñuy def ñoom am na lu ñu ci mën a dolli. Ba pare def nag benn lu ñu wooyee partenariat suñu diggante ak ñoom. Mais bi ci gën a neexati encore mooy dañu demoon temps yi passé Pakistan. Dañ ma fa invité pour ma dem opérer foofu mois de septembre. Ma gis fa lu ma yéem. Mais bi ma ñëwee ma ni lii mënu ma ko nettali, parce que su ma ko nettalee kenn du ma gëm. Ma gàddu benn groupe, ñu invité waat ma décembre, man ñëpp may topp. Ma yóbbu directeur bi, professeur ñaa àndoon naag man ak ñeneen ak ñeneen. Bi ñu dee ma ne xoolal leen sa bopp, bu ngeen demee ne ngeen commencé wax comme ça yéen la ñuy ñàkk a gëm. Dañ fa fekk loo xam ne lu yéemu la, hôpital boo xam ne bi lee ni mu toll ci dayoo mat na Dantec, Principal, Fann, CTO, xëy na sax ak Dalal Jàmm bi ubbeegul.
Mbete koñ.
Ëpp na koñ sax, maanaam nañ ñu mbete gox. Nañ ñu mbete gox. Am nag xarala jumtukaay boo yaakaar am Amérique am na fa. La ñu am ñoom, li ñu am ñun te amuñu ko ñoom, mooy fu nit di fayee, ndax kenn du fay. Kenn du fay dara. Léegi nag ñu fexe ba góor googu yor loolu mu ñëw seet si ñu. Démb la ñëw te tey dañuy dem léegi d'ailleurs ministère de la santé pour waxtaan ak ministre bi.
Macha Allah.
Te ngoon dina def conférence, cérémonie d'ouverture, wax moom nan la créer lu mel noonu.
Te kenn du fay.
Te kenn du fay. Te boo ko xoolee boo ko xoolee fa mu ko fa mu fa mu sosoo mooy ci loo xam ni moyul benn jullit.
Waaye loolu nañu ko wax ñu créé ko fii moom it. Ah, Marie Coll gaaw na ci yooyu.
Pakistan fi ñu toll ñu ngi ci 95% de musulmans. Sénégal mi ngi ci 93, 94 de musulmans. Zakat ñëpp la war. Te foofu la koy faj mooy zakat. Asaka la ñëpp di génne. Bu ñu boolee asaka yi yóbbu ko ci hôpital bi, gouvernement bi xool li manqué dolli ko ci. Nit ñi faju.
Ah, loolu bonne idée la.
Donc yaakaar naa ni damay toog fii ci plateau TFM pour ni asaka yi mën nañ ko dajale.
Wallaay.
Bu ñu demee Touba màggal ba pare, ñu xool lépp li ci war asaka, sëñ bi boole ko yónnee ko hôpital Yóbbu ko ministère de la santé.
Yóbbu ko ci hôpitaux yi. Dëgg la. Dëgg la.
Bu ñu demee Ndiassane, dem Tivaouane, dem Léona Niassène, dem fu ñu mënti dem.
Ah, njaa fépp ñu boole ci la fay tuuru. Lu fa am at rek, ñu jël 2,5 % daal di koy def ci kees pour faju.
Dëgg la.
Yaakaar naa ni loolu lu ñu mën a waxtaane la.
Wallaay, bu ñu continuer ak moom mën nañ fee fanaan, ndax wax ji neex na lool sax. Waaw, Fatou Kiné.
Maanaam li ñuy wax couverture médicale universelle am na, ñu ngi koy góorgóorlu. Mais amoon nañu ay li ñuy woowee niche, ay poche yoo xam ne ñu ngi fii. Te loolu Yàlla daf ko digle, mu ni du option. Obligation la. Dañuy jël asaka waa TFM yëpp. Te yaakaar naa ni borom kër gi bu ñu déggee, ah, dina commencé, wala monsieur Mamadou Ibra Kane que je suis beaucoup, xaw ma ko nag, mais dinaa koy déglu toujours. Ñu jël asaka waa kër gi, commencé def ci test.
Wallaay.
Bu ñu ko jëlee yéen asaka yi 2015 yi, bu fekkee génnagul, 2016 bi, da ngeen koy jox LISCA. Maanaam ngeen jox ko Ligue sénégalaise.
Ligue sénégalaise
lutte contre le cancer. Ndax ñoom ñoo fi. Bu beneen nañ jël asaka yeneen yi, daal di koy boole centre de cardiologie pédiatrique bi nekk fa.
Incha Allah.
Ndax boo gisee centre boo xam ne bi ñu koy tabax, 4 milliards yi, 5 milliards yi àll la jógee. Sénégal suuf rek la joxe. Ak ña fay liggéey. Nañ jël asaka yeneen rajo yi ak télé yi boole ko. Ngeen seet si ma. Dinaa leen wax fan ngeen ko mën a yóbbu.
Incha Allah, incha Allah,
Merci professeur. Di ko jaajëfal. Pape, benn affaire xam naa nit ñi dañ koy faral di kii naan da nga dégg ku naan man de damaa am prostate. Te loolu def naa il faut ñu leeral ko aussi si bopp nit ñenn ñi. Parce que prostate ñëpp ko am. Mais da ngay dégg ñu naan buñ ne dafa am prostate rek, da nga am kii de, dañuy tiit ñoom prostate bi, ñoom dañuy def ni moom moo Il faut que nit ñi aussi ñu xam ni xëy na organe la.
mooy feebar bi.
Ñu comprendre ko noonu, xëy na organe boobu moom mooy feebar. Loolu la.
Prostate ñëpp amuñu ko. Góor rek ko am.
Waaw, góor ñi ñoom laa bëgg a wax.
Góor rek ko am.
Non, góor ñi laay wax. Pour par exemple su ma nee góor ñi, góor ñëpp a ko am laa bëgg a wax.
Loolu la
Léegi pour nit ñi ñu xam ni buñ nee prostate, kii bi moom moo feebar, mais nekkul ni da ngay dégg mère yi wala mag, xawma, plutôt mag ñi. Nga dégg ñu naan ah moom de dafa am prostate.
Waaw.
Mooy dafa am feebaru prostate. Maanaam prostate am daf koo feeñu. Daanaka damay wax mag ñi, Yàlla def ci ñi ñuy seet, mag ñi xaw nañ ci takku lool te ñooy suñuy xarit. Wax leen ni feebaru prostate yenn saa yi du feebar, ñaan gu nangu la. Ndax Olof dafa ni ñaan bu nangoo sonal Donc bu fekkee da nga làq ay fan, maanaam dem ba jëm 50 at, boo jëlee ñaari góor yu am 50 at, kenn ki prostate am commencé na ko feeñu xëy na te xamu ko.
borom.
Moo tax ma yaakaar ni li gën rek mooy fexe ba ñu def comme jigéen ñi di jaar fi ñu war a jaar, à partir d'un certain moment ñu taxaw tuuti nag dem seeti docteur bi, wàññi dara.
Donc rendez-vous bi tey la ak congrès bu mag Merci.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaw. Ok, merci professeur.
Jënu gaar.
Jërëjëf professeur, yow tam ñu ngi lay gërëm bu baax Fatou Kiné de bàjjenu gox.
Gërëm lay Pape Cheikh.
Yow daal bu dul woon ak yow mu ñaaw quoi.
Xam naa dig daje rek incha Allah alxames bii di ñëw. Ñu fas yéene waxtaanee leneen bu ci Yàlla ànd.
Incha Allah, jërëjëf. Léegi dañuy jàll ci leneen muy autisme. Boobu itam mus nga ñu cee wax tuuti. Autisme defe naa dafa mu ngi bëgg a bëri nag ci réew yi.
Mi ngi bëgg a bari ci réew mi, wax nga ko, mosoon nañ ko fi wax. Autisme yaakaar naa nekk na feebar boo xamante ni Pape Cheikh, li tax mu gën a metti mooy xëy na ñi muy dal du ñu leen comprendre, xale yi. Te léeg-léeg affection bi nga xamante ni moom la ñuy laaj, affection boobu dañu koy manqué. Te xam nga xale yu mel noonu dañu nekk ay xale yoo xamante ni ñu bari dañuy jàpp ne xëy na seen xel yépp ñëwul, ànduñoo ak seen xel. Te dañu nekk ay xale yoo xamante ni nit lañu comme nit ñëpp. Xëy na Yàlla def na ñu am nu ñu mel noo xamante ni bokkul ak ni yeneen xale yi mel. Moo tax nag ci seen fragilité boobu ci lañ leen war a gën a jàppale, gën leen a gunge, gën leen a teete, parce que sinon da nga leen a bàyyi seetaan leen, te ñoom Yàlla dafa def ñuy nekk ci beneen monde, di vivre beneen monde boo xamante ni bokkul xëy na ak ñun monde bi ñuy vivre.
Autiste yi la ñuy gën a yërëm nag.
Ñoom la ñuy gën a yërëm parce que pour ñu comprendre xale yi dafay métti, te actuellement ça touche une personne sur 150 dans le monde.
Mi ngi noonu.
Et ñoom boo gisee différence bi ñu am, seen li ñuy woowee synapse, mooy cellules yi nekk ci cerveau bi, ni muy développé woo ak suñu bos ni muy développé woo du benn. Te par exemple li leen di gën a tiital mooy changement tout le temps, dañu soxla am même geste répétitif yi. Par exemple jël ay objet rangé ko benn rangement boo xamante ne boo ci tàggee benn mu trouble leen. Et comme ni ko Fatou Kiné waxee, dañoo soxla attention bu baax pour mun a développer wu normalement, si on peut parler ainsi. Te boo dee xool xale yu mel noonu, 80 % kenn du leen scolariser parce que les gens se disent comme wéruñu, jarul nga leen di yóbbu école di sonnal sa bopp ak kenn xamul. Parents yi si boppam ils savent pas comment se comporter. Et pour occasion journée de avril bi, am na benn vidéo, peut-être ñu jàllale ko après invité bi.
D'accord. Ayca.
Je disais que ñoom tubaab bi nii la ñu def pour def seen campagne par rapport ak bis bi ñu jagleel autisme.
Alors association bi mi ngi tudd Nino, moom ngeen gis ci fin wu vidéo bi. Li ñu def mooy Happy Blue Day la ñuy célébrer. Pourquoi le bleu? Parce que moom mooy couleur association bi nga xamante ne dañuy lutter contre, pour aider autistes yi. Donc dañuy éclater bulle de chewing-gum bu bleu boo xamante ne marque Malabar ñoo ko defar spécialement pour jour bi. Pour nee nañ bënn bulle ñi nga xamante ne ñoom ñoo am autisme, parce que comme Fatou Kiné nu mu ko waxee tout à l'heure, dañuy dund ci seen monde.
Ah, dañuy nekk ci seen monde.
Ils sont ci seen benn bulle. Les gens n'arrivent pas à les comprendre. Kenn du essayer percer bulle bi pour dugg ci biir. Donc ñoom bulle bi ñuy exploser dañ koy percer pour percer nit yi nga xam ne dañu am autisme, pour soutenir leen, wan leen que les gens sont là et que pour mu am une meilleure prise en charge. D'ailleurs ci personnes yi ñu gis, gis nañ ci Absatou Sy, mu nekk benn fierté boo xamante ne je pense que geste noble yu bari yu mel nii daf ciy bokk. Donc actuellement le 2 avril mooy journée mondiale de l'autisme. Pour soutenir autistes yëpp, dañu appeler internautes yi à ce que ñoom tamit qu'ils fassent éclater une bulle, ba pare poster ko ak benn hashtag boo xam ne Chew for Nino la ñuy bind, CHEW for Nino, pour Nino, FONIN2O, pour nga xamante ne on aura le maximum de publications, le maximum de hashtags pour soutenir xale yi nga xam ne dañu am autisme.
Et que ñun tamit fii ci Sénégal, moo tax tey ñu invité Khadija Seydou Thiam, du gulet parce que yow xaritu Yeewu Leen nga. Bienvenue, kontaan nañu ci recevoir la. Est-ce que di nga d'accord ak ñun pour ñun tamit ñu def challenge bi tubaab bi def par rapport ak autisme, yéey suñu ay chewing-gum, def bulle, toj ko pour wane ni xale bi am feebar, xale bi mu dal du malade, ah, du xaw ma nan, du xale bu feebar, nit la, voilà, du feebar. Est-ce que di nga d'accord ak ñun?
Ah, incha Allah.
D'accord, Aïcha, on se partage, ñu partage suñu ay chewing-gum.
Ku ko mun def rek na ko def.
Ñun ñëpp ñu def, waaw, c'est de bienvenue, kontaan nañu. Defe naa yàgg na nekk sa combat ngay soutenir ñi nga xamante ni ñoo amee autisme, ngay chargé de communication bu journée mondiale de l'autisme. Defe naa COJMA Sénégal yëpp xam nañu ko. Fu situation bi toll ci mbir mi fii ci Sénégal?
Voilà, merci Pape Cheikh. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp. Di kontaan encore ci invitation bi. Comme li nga wax, du guléet.
Waaw, du
C'est pas la première fois ma ñëw fii. Donc fii la yëpp tàmbali woon. À chaque fois damay kontaan bu may dellu see fii.
Wallaahi, wallaahi.
Voilà, donc COJMA dama ñëw représenter ko. Parce que cette année, l'année dernière, on avait fait une journée boo xam ne fii lañ ko annoncé woon. Wax dëgg Yàlla, ñu am ci feedback bu positif. On a eu vraiment beaucoup d'écho. Nit ñi comprendre, nit ñi ñëw wàllu si ci li nga xam ne ci moom lañ mooy suñu combat. Ren nag dañu décider élargir ko, daal di koy bokk ak ñeneen. Moo tax ñu tuddee ko comité d'organisation de la journée mondiale de l'autisme. Man nag je fais la communication, moo tax ma ñëw fii.
Di saxam yi di wax dina jafe, mais comme ñun tam dañu bëgg a def challenge bi pour jàppale xale yi ko amee. Dinañu saxam yi di waxaale.
Waaw, amul benn problème.
Waaw, voilà, il faut ñu yee ko tuuti ba mu nooy. Après ñun tamit ñu jéem a ëff pour xool est-ce que mën nañu toj bulle bi.
Ayca.
Xale bi nga xamante ni moo amee autiste, naka la ñu ko mën a expliquer pour ñi comprendre?
Xale bi nga Voilà, dafa Waaw, dëgg la nag, dafa am autisme.
Parce que damay bañ a wax. def erreur.
Loolu la moo tax nag, comme li nga wax rek, ñu bañ a def erreur. Parce que ñu bëri bu ñu ko déggee, am na ñoo xam ne sax dañuy jaaxle. Donc damay joxe benn anecdote. L'année dernière bi ma génnee fii, une dame m'a appelé de Touba pour me dire que moom dafa yaakaar ne doomam dafa am autisme. Bon, parce que buy wax ak moom, xale bi du réagir bu ñu wanee télé et cetera. Bi ma woowee wax ma loolu, ma ne ko dëgg la, je ne suis pas médecin, mais balaa ngay xalaat leen, demal yóbbu ko ci pédiatre bi mu seet ndax noppam yi déjà Problème.
baax na.
Waaw, voilà, exactement. Effectivement bi mu demee, mu yónnee ma texto ne ma li nga wax yëpp dëgg la, nopp yi moo amoon problème.
Lu yàgg ci diw niin.
Waaw, donc bi mu demee, jël nañ ko en charge, amul woon autisme. Moo tax il faut pas faire d'amalgame, il faut faire attention. Donc boo gisee sa doom am yenn melokaan yi, balaa ngay xalaat ne loolu la, da nga koy dem, da ngay dem ci médecin bi mu nga
Ñun fi Sénégal moom la ñuy wax mongol wala?
Déedéet, bokkul.
Ba tey du bokk ak moom.
Bokkul, bokkul, bokkul.
Lan mooy wuute bi?
Moom wuute bi mooy comme li ngeen wax rek léegi, bi may dugg si maa ngi dabee Bijou di wax, ils sont dans leur bulle. C'est des enfants yoo xam ne mën nga toog di wax ak moom, di ko woo, nga yaakaar ne déggu la, mais du la xool, mu ngi lay xool, mais mu ngi xool leneen.
Mu ngi lay dégg quand même.
Waaw, Mais mi ngi nekk ci leneen, mu ngi nekk ci mondam. Waaw, xale bi mu ngi nekk ci mondam, dafay écarté wu complètement, isolé wu. Parfois xale bi du mun, am na ñoo xam ne du ñu wax.
Ah, moo tax borom xam-xam yi ne ñoom ci seen bulle la ñu nekk.
Voilà, ils sont dans leur bulle, ils sont dans leur bulle. Donc ce qui fait que yow parfois doo mën a comprendre ndax xale bi lan moo ko dal. Parent bi bu xamul nag daf koy jaaxal. Donc Dafay métti ci moom.
Te dafay métti ci moom.
Dafay métti ci moom. Ñu bëri nag, il faut que ñu toog temps mu xaw a kii, ñu door a mën a dem ci médecin pour mu wax leen. Souvent on te dira xale bi à un certain âge ni lay def, mais bu yàggee dina changer, dina grandir normalement.
Il paraît qu'à partir de 2 ans lañ ko mën a détecter.
Waaw, ça dépend. Waaw, maintenant de plus en plus.
Ba pare dafa am différents niveaux.
Voilà, autiste bu nekk ak façon am.
Te yaakaar naa Dafay résumé sax.
Autiste bu nekk ak façon am. Voilà.
Lu am solo. Muy que xale yi dañ leen war di seetlu.
Di leen seetlu.
C'est-à-dire sa doom boo ko amee mu toll fenn fi.
Ñun ci suba ba tey, ci suba ba tey ñu ngi wax loolu.
Waaw, muy comporté woo yenn yi. Da nga ko war a seetlu, xool ay gestam, xool ni muy defee ba ci ni muy jàngee. Parce que affaire autisme bi ñuy wax nii dafay répercuter ba ci xale bi ci njàngam. Parce que ndeysaan mooy xale léeg-léeg xale yi nga xam ne bu ñu demee école, léeg-léeg ñu ñëw duñu jël mukkuran bu baax. Nga leen di dóor, di leen yuuxu. Alors que xamoo ni ndeysaan parfois ñi ngi dund ak feebar boobu te doo ko xam, te loolu daf leen di isolé, dañuy nekk classe duñu suivre. Donc loolu yëpp day répercuter ci seen jàng ak yooyu. Kon xale yi dañ leen war di seetlu.
Voilà, donc ce que je voulais ajouter par rapport à ce que Fatou Kiné a dit, souvent sax bu ñu demee ba scolarisé wu, le maître bi di remarquer que c'est un enfant qui est un peu à part, wax ko parents yi wala wax ko direction bi, ñu door a mën a convoquer parents yi pour ñu mën a xool bu baax a baax. Maintenant nag de plus en plus, oui.
Mun nañ leen scolariser normalement?
Ils vont dans des écoles. Ils vont dans des écoles, mais li gën daal Mais c'est des écoles spécialisées.
Am na ay écoles spéciales. Spécialisées.
Hein, il y a des centres.
Voilà, des écoles spécialisées, voilà. Comme par exemple, il y a une femme qui est volontaire.
Voilà, exactement.
C'était l'année dernière, j'ai oublié son nom, elle est à Liberté 6, jógee Canada jàng ko parce que benn doomam daf ko am. Donc elle a créé cette école là, enfants autistes yi di fa dem tous les jours. Mais da ngay toog jékki say xale yi di yuuxu. Donc il y a des gens yoo xamante ne spécialement dañ leen di ko jàngal naka nañu nekkee. Donc je pense que il faut que ñuy gën a communiquer parce que dañu xaw a am complexe foofu. Man bi ma fa bëggee dem, il y avait tout un problème pour ñu tourner ak moom par rapport aux mamans, parce que dañu am complexe par rapport ak seen doom nu mu mel. Te manque de peau mun nga nekk ci doom yaay nga am ci ñetti bant yoo xamante ne pareil.
Am na ci, am na ci.
Nañ ibbeeku, communiquer ak nit yi, ñu mun leen ci jàppale.
Voilà, léegi donc depuis qu'on a commencé à vraiment nekk ci combat bi, parents yu bëri wax dëgg yàlla ñu ngi ñëw. Ah, ñu ngi ñëw, ñu ngi ubbeeku, ñu ngi woote. Te lu bañatuñu sax léegi di ñëw dans les médias di waxtaan, di dem ñu leen di interviewer, di leen fekk ji ci seen kër yi di ko def, parce que on ne s'en rend pas compte, mais il y a beaucoup, énormément d'autistes. On a fait un reportage avec une de vos consoeurs, mais bi ñu demee ci koñ bi, ñett ñeent génn nañu ñoo xam ne kenn xamul woon sax ne loolu lañu.
Dëgg la, dañu autiste, oh là là.
Donc il y en a beaucoup. Moo tax statistiques yi sax mënuñu ci avancer. On ne peut pas s'avancer sur cela. Donc loolu laay rebondir pour wax leen ne journée bi loolu mooy importance. Dañu bëgg communiquer, sensibiliser nit ñi pour ñu ñëw, pour ñu xam.
Qu'est-ce qui est prévu pour journée bi ak fan lay amee pour nit yi nga xamante ni ñoo bëgg ñëw jàpp ci?
Voilà,
Peut-être donner un numéro de téléphone comme ni nga ko defoon daaw, pour jigéen ñi nga xamee ni wala waajur yi amee ay doom yu amee autiste.
Voilà.
Autisme plutôt.
Donc il y a journée bi, on démarrera déjà le vendredi. Il y a un mouvement d'ensemble boo xam ne au niveau du monument de la Renaissance.
Vendredi bii nii?
Vendredi bi, demain. Mais Demain matin, waaw, xale yi dinañ fa nekk def un mouvement, xale yi autistes yi ci seen bopp.
Demain vendredi.
Mais la grande journée, c'est le samedi, le 2 même, comme toute la communauté internationale. Il y a une grande conférence qui se fera au niveau du centre Kër Xale yi, pédopsychiatrique de Kër Xale yi, qui se trouve à Fann.
Fann.
Donc il y aura un panel de spécialistes qui seront là-bas pour traiter sur tout ce qui concerne l'autisme. Cette année, on traitera de la prise en charge au sein des familles. Maanaam autiste ci biir famille am, ci biir voisinage am, ci biir milieu scolaire am, ci biir loo xam ne daal dina ëmb lu bëri. Donc ñu bëri invité nañ leen, ay pédopsychiatre, psychologue, ay ñoom Moustapha Ndiaye, professeur Moustapha Ndiaye. Enfin bu ma limee sax damay juum. Donc il y a vraiment beaucoup de personnes qui viendront intervenir et on fera parler aussi des parents ñoo xam ne ils ont ñu raconter seen vécu un peu.
Voilà.
Voilà, et puis ensuite bu ñu fa jógee ay 13 heures, dinañ dem à partir de 15 heures au niveau du monument de la Renaissance. J'en profite pour remercier l'association Des métiers de la musique du Sénégal.
AMS.
AMS. Vraiment, c'est des gens yoo xam ne ils se sont investis et il y a un spot normalement qui doit passer au niveau des télévisions.
Très bien.
Pour ñu gis li ñu def, parce que ñoom ñëpp ils se sont engagés.
C'est bien ça.
Vraiment, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi koy jël remerciement bi teg ko ci loxo Gomez. Daniel Gomez, je sais pas.
Daniel Gomez, Guissé Pène,
Voilà, exactement. Ils nous ont accompagnés ñoom ñëpp. Bu ma limee fii sax Met kii yi, musiciens yi, damay juum.
da ngay juum. Dëgg la, dëgg la.
Donc ñoom ñëpp dinañ ñëw def si vraiment seen partition.
Ñun on viendra. Alors Qu'est-ce qu'il faut, ndax am na contact boo mun a joxe?
Voilà, on espère.
Certainement ñàkkul waajur buy seetaan.
Waaw.
Te njortu na ni doomam dafa amee loolu.
Voilà. Donc nous avons, parce que moi c'est mon numéro de téléphone que j'ai, mais là je vais vous donner une carte boo xam ne vous ferez passer, s'il vous plaît, si suuf le numéro de téléphone boo xam ne c'est juste pour le comité, moom mooy jàll foofu la ñuy woote.
Parfait.
Inchallah. Mais le ministre viendra aussi, hein, je tiens à préciser cela, ministre bi ci boppam mooy ñëw présider ci conférence bi, te elle est marraine également pour journée bi. Donc cette année vraiment dañ ko élargir te bëgg nañ def loo xam ne bu ëllëgee ñu bëri dinañ ci dégg, na dinañ ko dégg, dinañ ci mën a wàllu si. Ndax même région yi sax nit ñi dañuy woo. Amuñu vraiment foo xam ne mën nañ fa taxaw pour mën a ñu dimbali seen doom yi, jàppale leen.
Très bien.
Voilà.
Dama am fi benn poème boo xam ne benn xale bu tudd Julie, autiste la. Elle avait écrit à l'âge de 12 ans, donc je voulais juste le partager ak ñiy seetaan pour plus de tolérance par rapport ak nit yi nga xamante ne ñoom ñoo am feebar boobu. Ce qu'elle dit, c'est: je suis entrée petite dans ma différence, pourtant je n'en avais pas connaissance. J'écris pour la tolérance, car parfois je vis dans la maltraitance. Vous vous demandez ce qu'est un autiste. Il fait souvent partie du monde des artistes. Vous ne comprenez pas sa manière de voir, mais il vous impressionne avec sa grande mémoire. L'autisme nous a donné un différent cerveau qui a vraiment horreur de tout ce qui est nouveau. Et quand on le rassure, c'est le plus beau des cadeaux. Mes jours débordent souvent d'angoisse et de stress. Normalement, j'appelle au secours à mon AVS, même si autrefois, j'étais quand même dans la détresse. Ce dont je souffre énormément, c'est qu'on me délaisse. Si vous avez peur de m'en parler, sachez que je n'aurai pas peur de vous l'expliquer.
Ouh là là. Donc, le message est trop fort.
Voilà,
C'est très beau et c'est touchant, vraiment.
Et c'est une fille autiste de 12 ans qui a écrit ça.
Voilà, exactement.
Pour plus de tolérance.
Donc voilà, c'est juste pour montrer que Bijou, ñoom ci seen bopp xam nañ, da ngay gis xale yoo xam ne dinañ mën a sentir, dinañ la mën a wax lu ñuy ressentir ci seen biir. Vraiment, suñu leen jàppalee, autisme, autiste, les enfants autistes ont besoin d'accompagnement. Ñu leen di dimbale, ñu leen di jàppale, ñu nga xam ne dinañ mën a xam ci seen bopp, dinañ mën a def comme ñeneen xale yi.
Voilà.
Pourront pas exactement, mais au moins dinañ mën a am tuuti autonomie.
Voilà. Donc rendez-vous demain.
Pour mën a def.
En tout cas ñun ñu ngi laaj ñaan ñëpp ah ñu bokk ci challenge bi, même ku mënul ñëw suba nga ñu toj bulle bi.
Demain. Na ci ñëpp bokk. Balaa ñuy jógee fii, yéen ñëpp dama bëgg ngeen solu le samedi inchallah en bleu et que fii sur le plateau que tout le monde dise que l'autisme, nous sommes tous concernés, c'est notre slogan.
Ñun déjà dañu commencer par ku ne si ngom bi ngay nga ëf bulle bi toj ko.
Voilà, exactement. Exactement.
On démarre ak Mado.
Voilà. L'autisme, nous sommes tous concernés.
Allez, nañ démarrer nañ démarrer Nañ démarrer ak Mado parce que ñun ñëpp nous sommes concernés. Voilà, Mado.
Hop.
Voilà, defaatal si tu veux. On démarre avec Mado. Bravo. Ensuite ñu dem ci Bijou, moom tamit day def challenge bi pour toj bulle, challenge toj bulle pour soutenir les enfants autistes. Bravo. C'est à mon tour. C'est à mon tour. C'est à mon tour. Ndeysaan Maaw ak mën a réaliser émission. Oh, soo bas dafa tuuti. Maintenant Fatou Kiné Dem def essai rek yow tamit maccal te ëf rek mu toj. Ah, doo ko mën a ëf. Waa si ngom bee xaw a dëgër nag. Waa ku jënd bi.
Yaa ko jox saane.
Daaj ji nga am dëgg la de ah. Ayca El Hadj mën Mbaye Garmi.
Alfi, Alfi.
Ah, Alfi d'abord, d'accord, le temps nga préparé wu. Ayca Alfi.
Ci kañ yëpp ngay waroon
Naka la?
Da nga koy étaler. Tu pousses, après tu souffles.
Oh, defoon naa ko léegi.
Bu mag.
Eh, defoon naa bu mag.
Eh, dem na, dem na.
Waaw.
Ma essayé waat.
Man toj bi ci biir laa mën, mais mënuma bi ci Non, am na toj bi ci biir.
Ah, dafa toj tojee ci biir. Boobu mooy sàq mu woyu bi. Xam naa ne boobu ngay mën.
Waaw.
Taj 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 nga ni ku lekk lu seer.
Xam nga dafa am bil bi ci biir ak bil bi ci biti, man bi ci biir laa mën, Pape. Oh, c'est joli.
C'est pas mal, Voilà, donc El Hadj Mbaye Garmi. Merci Khadija, kontaan nañu. Ñun tamit dañuy bokk ci challenge bi, bokk ci combat bi. Merci ci confiance bi nga am ci ñun. Tous les ans nga ñëw partager ak ñun sa combat. En tout cas ñun ñu ngi soutenir xale yooyu nga xamante ni ñoo amee autiste, parce que mbir bu dalee nit, lii tubaab naan ça n'arrive pas qu'aux autres. Bu ñuy nañu bàyyi di xalaat loolu. Li dal doomi jàmbur mën naa dal sama doom, mën naa dal doomi keneen. Kon nañuy jàppale doomi jàmbur yi nga xam ne ni amee nañu ay jafe-jafe, et puis bañ a considérer autiste bi comme un malade.
Mettre ko à part.
Voilà.
Merci à vous tous.
Kontaan
Di gën a ñaax parents yi rek ñu gën a góorgóorlu ne xale yi vraiment ku leen bu ñu yàlla xamul woon ne mënuñu ko téye du leen ko jox. Yàlla ku mu xam ne mën nga ko téye rek ci la koy jox.
Wallaay wallaay.
Yàlla leen yàlla may courage.
Amiin.
May ko ñëpp ñi nga xam ne ci la ñuy def, yéen tam yàlla dolli leen bu baax a baax a baax.
Khadija.
Merci à tous, di leen woo ñëpp nag ngeen ñëw seetaan si xale yi, incha allah dinañ def spectacle ñoom ci seen bopp.
Incha allah.
Xale yi ci seen bopp ils feront, dina am ñoo xam ne dinañ def majorette, y aura des majorettes, dinañ def comme lamb yi, dinañ xam nuñ koy waxee, tous la ñuy wax, voilà. Et ils feront un spectacle ñoom ñëpp foofu avec les artistes.
Merci.
Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf Khadija. 9h39 mooy doog a jot. Mbokk yi, ba léegi rek ñu àndandoo ak yéen ci Télévision Futurs Médias depuis 7h, ñoo ngi fi, lépp la ñuy waxtaanee. Fatou Kiné, xam naa ne yaa ngi bëgg a daw rédaction puisque dinañu ànd ak yow ci journaux yi ci diggu bëccëg beeg guddi gi. Merci en tout cas ci ni nga ñu indilee gindi ñu ci wàllu wér-gu-yaram. Dañuy jàll nag ci fàttaliku bi nag tey El Hadj Man Mbaye Garmi.
Diggoon nga ma ko démb daal.
Waaw ndeysaan, waaye xam nga yeewu leen bi dañ ko def léegi Weekend Star. Boo ñëwee da ngay fekk ñu programme la 35 xew-xew. Xanaa xamoon ñi waa télé bi ay tam fii TFM. Télé bi nga xam ne Youssou moomu ko, ay Chinois ko moom.
Dinaa ko gérer.
Loolu lu kay lu jar a gérer la. Maam kii wa ngi fi, Kader Piscini ci parce que Kader Piscini ko ngi fi, waa kër gi da Kaolack ñoo ngi fi, ah ñu ngi ci ginnaaw. Waaw, waa Y'en a marre, waa kër gi da Kaolack, ils viendront ci plateau bi ca kanam. Waaye nag fàttaliku, il faut que ñu ànd ci léegi nii ak El Hadj Mbaye Garmi. Tey nag ñuy fàttaliku Serigne Mountakha.
Waaw, ñu tàbbi rek ci élément bi, Baye Cheikh. Siyaar sunu sang boobu nga xam ne ambassadeur bu mag la woon. Caat moomu nga xam ne tubaarkàlla te ku ñu la mu ku la mujj ci néeg bi moo xam li ci biir. Kon nu bàyyi leen dëgg-dëgg ak sang bu tedd.
وهو الذي من اكتفى به احتوى ما قد كفى ولا يلاقي كل فا ذوي الأذى بالكرم. أحمد ربي على كتابه الذي على كل كتاب نزل بالكلكل وبالفم. أشكر ربي العظيم على كتابه الحكيم وفزت فيه بعلوم تفحم ذات لفم. كتاب ربي الكتاب بالنص ذلك الكتاب به عزمت من عتاب وجالبات الشقم. هو خليل وحبيب لي مغنيا لي عن طبيب به يحبني لبيب يطلب خير اللقم. يا خير سكر نزلا من خير رب أنزلا ليتقود نزلا من ذي البقاء والخدم. يا خير ذكر قد بدا ممن شفاء أبدا لي خلد رقدا ذا أمن وخدم. أنت رفيقي للجنان.
Serigne Mourtala la ñuy fàttaliku tey jii, Mbacke Balla. Loolee El Hadj Mbaye Garmi, defe naa mun nañu fee fanaan sax di waxtaanee jaar-jaaru sang bi.
Moo tax Baye Cheikh dañu ci laal tuuti rek. Wax ne daal Moom missionnaire la woon bu mag. Xam nga mën nga judd ci giir goo xam ne gii diineeg lislaam rek moo leen ñor.
Wallaahi.
Mais nga jëf ca loo xam ne lii, fi nga ko jëfee, jëf ga dafay jafe. Muy bitim réew. Baye Cheikh, bari na ñoo xam ne ñi tey am nañu jàmm ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Mi ngi jaare ci loxo sëñ Cheikh Moutala mu baax mi. Bari na ñoo xam ne ñii tey ñi ngi seen njaboot ñi ngi à l'aise ci ay dëkk yoo xam ne yii cosaanoo wuñ fa. Sëñ Moutala moo ko waral. Jëf na daal ci jëf joo xam ne jii daal dëgg-dëgg bu masaana wàcc ci dëkk, dana seet ba xam problème mu dëkk boobu ñooñu la ñuy dund. Mu ñaan ci boroomam, ndax xam nga dëgg-dëgg kurus Baye Cheikh dafa bari doole.
Wallaahi dafa bëri doole.
Doole Yàlla la.
Wallaahi, wallaahi.
Ba daal ñooña mën a am jàmm. Kon nag kooku tey moom la ñu indi woon, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla dolli ay leeram.
Amin, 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 amin.
Encouragé tamit taawam bu baax bii di Maam Moor, ndax fa wuy juróom wa tegoon tànkam Jaar.
ma nga fay jaar, sëñ Maam Moor. Waaw.
Waaw, te doona dafa am solo. Baye Cheikh.
Moom dafa gaaw ci dem bitim réew ñaanal taalibe yi, ñu yombal la leen seeni këyit ak yeneen i mbir yoo xamante Sëriñ Bamba def na ko ci ñoom daal.
Ci loolu rek lay dox. Très bien, missionnaire bi daal.
Waaw.
Bi ko way juróom bi joxee lengeem yi, ki ne xam ne ni mi ngi ciy jëf. Te loolu rek moo am solo. Ñu ko cee ndokkeel, di ko ñaanal jàmm lu baree bari. Kii daal tey daal moom laa leen indiloon, Baye Cheikh.
Jërëjëf.
Ñépp taasu ci barkeem. Ñaanal ko Yàlla te ñaan ci, te ñaan tamit dëgg-dëgg. Ma dëgg-dëgg barke bi wàcc ci nun. Wàcc tamit ci
Soxna Astu Mbàkke Murtala itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax, moom it muy jigéen ju baax, di suñu sëriñ ba noppi di suñu xarit.
Loolu am dëgg la. Fu Maam Moor dem, soo gëstoo da ngay léegi soxna Astu.
Soxna Astu Mbàkke, wallaahi, wallaahi.
Loolu dafa am solo nag.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Parce que bu amee sa jigéen te mu lay jàppale ci mission bi, am na solo.
Am na solo.
Waaw, ba États-Unis ak Amérique fu nekk. Soo fa demee daal da ngay gis ne tubaarkàlla.
Fuuta, damay fàttaliku sëñ Maxtala bi ma koy njëkk gis Fuuta la woon.
Macha Allah.
Bu ñëwoon dafa doon daat prémina te ñoo nga doon wax ci doomam bi tamit, sëñ Mamour dafa topp loolu. Ndax am na kóllëre tamit ci askanu ñi nga xamante ne ay Haalpulaar nañ ci sëriñ su mag ñi, comme sama maam Thierno Seydou Nourou Kane.
Ñoom ay Alpulaar lañu sax, ay Alpulaar lañu.
Voilà. Donc dafa neexoon et puis c'est bien, je veux dire.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Sëñ Maam moo rek njabootam, njaboot sëriñ Mourtada yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel. Jërëjëf El Hadj Oumar Mbaye Garmi ci fàttaliku gi. Tey ay tënk la rek, waaye xam naa dinañ koy gën di yaatal ci suñu ay jotaay, ndax ñun fàttewuñu kenn. 8 heures passé na, 9 heures 45 moo jot, 10 heures moins 15. Xanaa Mado, ma bañ nga mer rek. Comme Kader Piscine laa bëgg rek mu ñëw, comme moom at ba at lañ koy gis.
Waaw.
Yow nga ni balaa Kader di wax, il faut nga wax yow. Comme yow Kader moom bëggoo ko may dara, muy nit ku baax.
Kader Maag moom def nañ fi duo ba tàyyi, ren du ñu am duo, waaye na dem rek.
koo xam ni daf laa bëgg lool. Ah, yow tamit bar nga fi fekk léegi yaay décidé. Man moom awma benn problème.
Ah, yow tamit ñun terale rek.
Soo bëggee léegi sa reportage bi da jàll.
Ah.
Avant Kader.
Moom.
Bu dee da ngaa fonk Kader, Kader jàll. Après ce reportage doo ko jàll.
Ndeysaan.
Yaay xool noo ko bëggee rek, yaay décidé.
Maanaam Ñun ku ñu xam Ndax yow yaa ñu jàngal, dañu ne nañu teralaate te dañuy yaatal.
Man yaay sama xarit. Dëgg la.
Donc ba tax na bu ñu amee gan dañ koy dalal. Waaye moom góor gi mu doon mbaax bay bëgg a dee, xam naa ne dina ma ko delloowaat ndax naan ma dama galant. Waaye cër boobu tey dama la koy delloowaat. Kader, dalal ak jàmm. Man nag sa jigéen jox naa la kàddu gi te da nga galant itam.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
2 fan jàll ma.
Bàyyi ma nuyu ñëpp ba pare.
Ay Kenn du ma ay wax dama sonn.
Pape Cheikh, en fait, comme ni nga ko wax Mado, maanaam maa foog ne bu ñuy wax yooyu noonu, comme seen kër lañ ñëw.
Génn fii Mado di ma mere.
Ndey ji seex duñ ko wax góor, duñu wax baay ji seex, ndey ji seex la ñuy wax.
Wallaay. Dëgg la. Dëgg la.
Te del njaaxaanaay rek ma wax.
Yoo xam nga ni delloo naa la cër ji bu yàgg waaye.
Et puis du loolu sax, yow dafa am fu ñu bokk loolu xam nga loolu rek war ngaa mën a xam nga.
Dëgg la. Wallaay, yow dalal ak jàmm, waxal sedd.
Waxtaan leen ba jubóo rek yéen ñaar, waxtaan leen ay ca laajante leen ku njëkk a wax.
Xool ko mu mel ni ku fi
Tëmbaje rek la fi nekkee.
Kader, Kader, kontaan nañu tey ci sa teewaay.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Mais Kader, lan moo tax at ba at ngay ñëw nga ñuy seet si quoi? Yow lan moo xew? Lu ñu la def? Lu xew? Dafa am loo ñu déggal wala? De temps en temps bu dul festival bi sax nga seet si ñu, mais festival ba festival bi rek ngay ñëw.
Waaw. Pourtant Pourtant ci at bi dinaa fi ñëw ñaari yoon.
Nuyu ñaari nuyu pare dem.
Danga may
Da nga ko dul seetlu rek parce que ñaari festival ma fi faral di indi.
Mais lu tax festival yi ba festival yi nga ñuy seet si, Kader? Même bu fekkee amoo suñu jot de temps en temps.
Non, du question amul jot sax.
Jot yaa koy créer quoi, seet si ñu parce que ñun dañu yàgg.
Dama ne waaw léegi boo bu may ñëw, fan lay ñëw?
Fii xanaa seet si ñu ci kër gi.
Ñu taxaw waxtaan rek.
Ñu taxaw waxtaan. Waaw, xam nga lu xew Sénégal. Des fois nga ñëw foo xamante ni sax nit ki moo la woo, waaye da ngay taxaw si buntam, ñu ne la am sa këyit, ku la woo.
Buñ la woowul doo ñëw.
Bare na fi de.
Waaw, jamono soppeeku léegi.
Buñ la woowul moom da ngay toog jàpp si ñàmbur rek. Waaw, buñ la woowee nag nga ñëw. Lu bu fekkee da ngaa bëgg ñëw, nga woote na damaa bëgg ñëw. Waaw, te saa yi ma wootee 2 at, ñaari yoon ci at bi, dañ ma naan ñëwal.
Ndeysaan.
Naa ko ñetteel, ñeenteel ko, juróomeel ko, bu yàggee rek ma toog commencé def émission. Waaw, voilà.
Festival Diaramar boobu ba tey yaa ngi koy def malgré ñàkk jàppandal gi ñuy seetlu ci ñi nekk ay hommes de culture comme yow, di ci xeex pendant des années, di teg ay affaires te mu des booba tey yaa ngi góorgóorlu di teg festival bi.
Waaw, festival Diaramar nag maa ngi ko def ak kuy xam ne mu ngi tudd Patricia. Patricia di artiste comédienne boo xam ne dafa spécialisé wu ci marionnette ak clown. Donc man aussi ma spécialisé wu si.
Ñëwoon na seet si ñu d'ailleurs ci Yeewu Leen bi.
Voilà, si les enfants. Donc ñun bi ñu koy xalaat ak Diaramar, l'association Diaramar, dañ ne woon nañu defal taalibe yi loo xamante ni amuñu ko fête de l'indépendance. Donc ñun ñu commencé 4 avril. Trampoline ba ñu dem seeti daara yi, dem wax ak sëriñ yi, ñu jox ñu seen xale yi, ñu jël bus yóbbu leen ba ci booru plage bi, ñu foo ree, ñu woo suñuy xarit yi nga xam ne ay artistes la ñuy def vraiment des trucs pour enfants. Ñëwuñu foofu pour way rek yem ci. Mais dafa am spectacle pour enfants. Ñu wan leen ko, jox leen ay goûter, au moins mu doon feetu indépendance ci ñoom. Donc loolu moo ñu ci dugaloon pour xale yi, surtout taalibe yi, mën a teg seen pot, ah, am jour boo xam ne war nañ mën a bëggee ci seen bopp.
Comme ñëpp, comme xale yi normal yëpp, et je pense que c'est un bon combat.
D'ailleurs mooy suñu slogan: xale xale la.
Xale xale la.
Xale xale la, xale yëpp xale daal, xale la. Que la preuve, boo gis, boo ñëwee ci festival bi, di nga gis ay tubaab, di nga gis ay nanti ñoo xam ne seen doom yi bu ñu solo nga xam ne ñii am nañ xaalis. Gis ay taalibe, gis ay bon, ñëpp bokk nekk benn. Bu ñuy séddale goûter yi, ñu ran ñoom ñëpp ñu nekk benn. Ñu xam ne ñoom dinañ sentir ni aussi ñoom ci lañ bokk. Ci lañ bokk. Xëy na Yàlla moo dogal rek lu mu dogal, mais ñoom ci lañ bokk, ci xale yi lañ bokk. Donc loolu moo gën a tax ñu initier ak Diaramar, ñu initier festival bi. Donc ñu koy continuer, ñu def ko deuxième édition aussi bu nekk sur Dakar. Après bon, on s'est dit pourquoi pas ñu décentraliser ko, parce que aussi xale Sénégal, Sénégal la, du Dakar rek. Bi daaw ñu yóbbu ko Popenguine. Ren aussi ñu delluwaat Popenguine, dem nga xam ne dañuy def Ndaayaan. Donc dañuy dem ba ci ay tubaab jalaaw, Ndaayaan ak yooyu, nga xam ne xale yi mën cee ne. Am na nag benn kii bu ñu la tuddee yow. Course mbaam. Waaw, am na course mbaam bu ñuy def.
Dara dàqul loolu.
Waaw. Donc nag drapeau Drapeau Pape Cheikh la quoi.
Man Koura Ndiaye amul problème. Man déjà TFM Koura Ndiaye lañ ma jàppee. Yéen tamit ak ngeen jàppee ba Koura Mbeng amul benn problème.
Loolu de dañuy dem. Dañuy dem. Waaw.
Waaw, course mbaam.
Dara
Waaw.
Pape, yow yaa yor drapeau course mbaam.
Kon turfiste yi pare leen.
Non, est-ce que turfiste lay doon?
Ma Ma jóg peex laay woo mu reporté ko.
Parce que après loolu moo ma jaaxal.
Yow daal xamal ne dinañ la
Te El Hadj mi fu ma pikiroo mu naa ni fay doon.
Waaw, mais Baye Cheikh, maa ngi lay wax dara ci course mbaam. Premier bi mën naa dem ba jub ba
Mais yow bii su bés ba
Def demi tour.
Amul lu ko dàq.
Ba ñu naan jël na Mu dem ne kacc taxaw.
Mu ci waat yoon ba.
Ñii dëpp nag.
Baa mu dëpp.
Ñi demee ginnaaw.
Course mbaam bi ñu biisu mujjee woon, mbaam ba jël pee daa mujj dëppaat.
Dafa dem ci ginnaaw.
Te moo dawoon ba moo njëkk a dem de.
Di dellu ci ginnaaw.
Awa marque préparé bu daw, waaye balaa ligne d'arrivée daa delluwaat dawaat.
Delluwaat.
Kenn mësul gis loolu.
Yow mbaama ngoog.
Aw beneen côté.
Ma ne ko mbaama ngoog.
Mais lan mooy
En fait, on va nous demander pourquoi ay course mbaam. C'est vrai, parce que xale dafa am lu muy foowee. Ñun
Xale dafay bëgg yooyu en fait.
Bu ñu seetaan loolu daf leen di def ree, te bon dañuy am joie di seetaan yooyu quoi. Donc on a essayé de voir lan nañu mën defal xale yi nga xam ne mag ñi dañ koy faral di def, te xam nga mag ñi dañuy dem hippodrome, mais ñoom am nañ dem mbaamadrome. Ñu demee mbaamadrome xëy na ñu mën fa seetaan ay affaires yu leen.
Mais naka lay demee? Parce que nee nga léegi taalibe yeeg ñi am ay parents yu ñu nekkal, c'est quoi? Da ngay wootee réservé, da ngay jël sa doom indi, naka lay demee pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg seen ay doom participer ci festival bi?
Waaw, en fait festival bi 3 jours la. Du 2 au 3. Le 2 avril, Institut français lañ koy defee cette fois-ci.
Bu Dakar, ah?
Waaw, daaw, parce que dañuy indi ay étrangers.
Très bien.
Ay groupe étrangers yoo xam ni dañuy def comme théâtre de la Guimbarde, théâtre Éclair, ñoom Belgique la ak Burkina Faso, ñu def fusion, def benn affaire quoi. Am na compagnie Tinafa bu nekk Guinée Conakry ak afro brésilien Samba Baobab, mais Samba Baobab ñoom fii lañ nekk di def ay percussions. Donc atelier, dañuy def atelier parent enfant boo xam ni les mains dans l'argile la.
Parents yi dañuy nekk ak xale yi. Ñuy jàng, waa ñuy jàng nu ñuy poterie, genre poterie modelé, affaire yooyu noonu. Ce sera le 2 à l'Institut français. Après 15 heures mu am atelier de cirque. Parce que fii amuñu cirque quoi. Fii ñun xamuñu, duñu am kiiwu cirque. Donc ñu initier xale yi ci cirque ak atelier de marionnette et de théâtre, théâtre d'objet. Donc yooyu xale, yëfu xale daal lañ bëgg vraiment def, ñu bañ a kii. Donc après dañu am goûter ñoom ñëpp. Bii moom bu dañuy naan ceebu jën boo joxewul dépense da ngay bëri appétit, waaye dëgg la, waaye dañ ciy joxe, ñëpp a ko moom, ñëpp ay ñëw ñu jox leen ay goûter. Et le soir à 15 heures dañuy def le roi d'argile, ba 17 heures ñu def théâtre éclair. Après 18 heures Acroporté Clown, benn compagnie digestif la tudd bu nekk Suisse, bu ñëw aussi pour jàpp ci kii bi. Cirque acrobatique bu Guinée aussi dañuy ñëw. Après afro-brésilienne percussion soog a ñëw. Léegi bu ñu demee Ndayane le 3, si pôle culturel bu Diaramart, parce que Diaramart dafa am benn centre culturel bu nekk foofu aussi. Donc dañuy am atelier parents enfants, même chose pour les enfants de Ndayane. Après ñu def, ñuy soog a def à 11h ñu def course mbaam pour ak enfants de Ndayane yi.
Donc je rappelle que drapeau bi sama drapeau la, te je te promets que dinaa ñëw bu Wallaay dinaa ñëw.
Non, il faut nga ñëw. Non,
Il faut que ma dem présider ko, ànd ak samay jigéen ñu def ay tagal. Bu ko defee ma woowaale ma jóg peex mu ëndaale caméra am filmer ko pour wane ko ci sport à la une, parce que course mbaam nag yéen ñi ko mësul gis, y a rien de tel. Voilà, ma joxe top départ.
Non, mais Vraiment war nañ aussi di ko boole ci kii bi quoi.
Mais en tout cas ñun Ñun dañuy kontaan ci yow.
émission yi.
Benn bi nga jàppee ba tey ci li nga nekk bàyyiwuloo. Bi ñuy xam Kader ba tey ngay artiste mën a def leneen, mais da nga ne petite enfance, xale yi ñoo la soxal. Ça fait plus de 20 ans, sa benn combat rek nga am, mooy béggal xale yi. Formé nga fi ay talent yu bëri ci wàllu théâtre, ñu def option leneen. Mais des fois je me dis lan mooy secret Kader depuis des années mu ne xale yi rek, am ci dara ak ñàkk cee am dara, xale yi rek, lan mooy sa secret?
Bon, man je pense que du secret sax. Xam nga ku nekk da ngay def li nga sentir. Man damay def li ma sentir rek, c'est pas pour am ci dara. Dëgg la, nit kuy def dara rek ci am dara toujours, mais da nga naan boo gëmee yàlla, li ku yàgg ci teen baag fekk Na nga nekk ci yoon bu jub bi rek.
War nga caa am dara kay. Baag fekk la fa, dëgg la.
Ndax newoon nañ ni yoonu àjjana moom, boo bëggee autostop bu ñu yóbbu la, da ngay fekk nga nekk ci yoonu àjjana.
Dëgg la.
Loo nekk ci beneen yoon ba pare stop ñu yóbbu la àjjana. Je pense que loolu la rek, il faut nga nekk ci yoon bi, on sait jamais, yàlla moo fi nekkal ñëpp.
Du
Donc voilà quoi, yow jàppal li nga gëm ba sa àdduna, mission la quoi.
Mission la effectivement.
Mission la rek, jeex na. Xëy na sax doo ko tey. Donc mun naa continuer ci man maa ngi jouer quand même à Ndayane, joué wu ma Dakar. Ndayane laay jouer le 3 avril à partir de 15 heures ak benn compagnie aussi bu tudd Cofon d'Afrique ak seen cirque. Donc loolu la ñuy dem offrir ji xale yu Ndayane yi quoi. Donc après suñu étranger yi aussi dinañ jouer, waa Suisse ak waa Guinée Conakry dañuy ñëw. Donc le 4 avril bi nga xam ne moom lañu daan def toujours, dañ koy continuer ba léegi. Di indi taalibe yi foofu noonu, di leen defaral animation et spectacle.
Toute la journée.
Donc Waaw, toute, non, pas toute la journée, parce que tamit ñun jànkonteel nañ benn problème. Dem naa seete ji, man ak Patricia mi nga xam ne ñoo initié lii, ñu dem seete ji oustaz pour wax ko ne dañu bëggoon say taalibe yi nga may leen 4 avril comme journée indépendance la, expliquer ñu ñëw ñu fo. Bu ñu foowee après ñu jox leen goûter. Mu ne mais xale warul fo.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu la ñuy wax directement, xam nga kii du dañuy jàng, waruñu fo. Donc loolu daf lay gën a motiver pour que am na ñu xamul, ñu xamal leen ni xale sax foo mooy rôle, foo la xale war a def pour mën a xel bi mën a màcc dara. Xale bu foowul du mën a dañuy liggéey loo xale alors que du âge liggéey. Xale warul liggéey, xale dafa war a fo, après dem apprentissage, pas liggéey. Apprentissage ak travailler, ça fait deux. Xëy na tubaab bi def na scission, xaw ma nu ñu koy waxee per si wolof. Dafa am jàng, dafa war a jàng. Bu jàngee après soog a liggéey. Mais xale yi dañ leen di teel a liggéeyal fu mu toll nii. Donc yooyu yëpp jànkonte nañ ko ba nga xam ne dañ ngeen motiver pour nga ñëwaat encore def la tête dure, dem ci ñooñu wax ak ñoom ne leen xale yi dañu war a génn, bàyyi tali bi ñu ne ñëw au moins benn jour seen xol ñu xam ne ñoom ak ñii benn lañ. Loolu des fois dina am benn déclic bu mu def ci seen bopp quoi.
Voilà.
Donc loolu la ñuy continuer. Trampoline, on va commencer à 16h ba 18h, ñu def animation Africa Tibo Tilibo ah ak compagnie Tinafan afro brésilienne, yooyu yëpp dañ koy def. Ñu ngi invité xale yëpp, képp koo xam ne am nga xale boo xam ne war naa mën a génn jour boobu, c'est gratuit.
Le spectacle est gratuit et puis c'est un spectacle que pour enfants. C'est que pour enfants. Duñ nekk ñu fa di way leneen wala di def leneen. C'est un truc d'enfant. Donc ñu ngi invité ñëpp. Ñu ñëw atelier bi le 2 avril à l'Institut français ak seetaan spectacle bi. Ak village Ndayane aussi ñu ngi leen di invité.
Et puis Ndayane à découvrir, pour ñu fa musul dem, c'est un très bon coin.
Léegi xale yi demoon géeju Ndayane, non, waaw, nañ dem Ndayane.
Dem Ndayane.
Ñëpp ñu dem Ndayane, voilà.
Merci Kader, ñun kontaan nañu bu baax. Ah, Télévision Futurs Médias mu ngi sa ginnaaw ci jom gi nga am boobu ba tey ci
la sax de toutes les façons. Depuis bi ñu commencé ba léegi, ñu ngi remercier TFM parce que mu ngi ciy jàpp aussi quoi. Dañ ñëw def reportage ci li ñuy def, wane ko, ñu am visibilité au moins, partenaires yi di ko gis, ñuy mën a gën a wóolu.
Voilà.
Donc ñun loolu rek lañ am, amuñu leneen. Partenaire moo ci mën a jàpp pour ñu mën a def affaire bu baax.
Très bien.
Voilà.
Merci beaucoup Kader. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Mamadou Mouhamed Ndiaye nous a rejoint 9h58 mooy doog a jot. Mado, nu ñuy def?
Dencaat ko ba suba.
Ñu denc ko ba suba, d'accord.
Suba baa ma muñ ba mardi rek ma indi ko.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, et pourtant pare gu ñu de waa kër gi da Kaolack ñu nga dalee ci ginnaaw. Ñoom dinañ ñu rejoindre ca kanam. Kilifa ak caat am ay affaires yoo xam ni dinañ ko waxtaan ak ñun. Bu ñu amee temps aussi ñu recevoir aussi beneen rappeur boo xamante ni artiste peintre la en même temps, mu ngi tudd Moon Jolof. Il viendra aussi ak waa kër gi de Kaolack ca kanam. En attendant Mamadou Mouhamed Ndiaye pour revue de presse bi. Mahmoud.
Pape.
Ña nga doxale waay?
Ça va, maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ak sa dugg daa.
Mi ngi dalak ngay wax.
Tontu rek. Ah déet, kii dafa
Mais say dàll baax.
Mi ngi dalak.
Tontu rek, yaa gën a xam luñ ciy teg. Naka sa dugg daa?
Waxa mi ngi
Ne ko mi ngi dal ci dàll yu baax yi.
Yan daal la baax jam toocoon nii.
yii Yii déet gi, ah kaay, eh kaay kaay Mouhamed, Mouhamed kaay, yow àdduna àtte ma. Déedéet, yow bul seet, yow seetal ma ci li ma wax rek.
Dara rafetu ci. Rafetul.
Xaadim, jàppale ma.
Rafetul.
Ah, na ma internet yi jàppale. Ah, yow tamit.
Rafetul dara.
Ah, yow tamit. Xaw ko yëlëbal nii, yëngal ko.
Dàllam rafet na.
Fu muy bañ?
Ah.
Daal yi fu muy bañ? Fu muy bañ? Ban koñ lay bañ? Koñu Kumba wala koñu Mari?
Daal yi daal mbay.
Fu daal yi bañ?
Bu lewee bay Cheikh.
Ah, dina la jaaxal.
Bu lewee moom leer na. Ndax génn nañ télé ba pare. Te ñëpp télé bi la ñuy seetaan.
Dama koy jaxase ni. Dama ko bëgg a jaxase ak nit ñi.
Mais dàll bu lewee sax day ànd ak ceinture.
Waay waay, jógal fii.
Nga ba mu baax.
Mais kii moo modeste.
Non, daa matt ngeen jëm.
Mais kii moo modeste ah. Mon Ndiaye, waxal gaaw te dem. Mon Ndiaye maanaam.
Ay ñu dem.
Waxal gaaw te dem. Jërë ngeen jëf.
Ay ca Pape, nañu xooli Observateur, àndandoo fa. Ki ñëpp bëgg a dégg fan yi moom la journaliste Observateur yi fexe ba teg ci moom loxo, mu di maître Ousmane Ngom. Coow li bari na am Ngom indi Ngom. Moom maître Ousmane Ngom, ministre intérieur ba woon ci nguurug Abdoulaye Wade, xëy na séq waxtaan ak journaliste Observateur yi, mu di mbiru yoon, dossier judiciaire, di wàllu terrorisme bi nga xam ne doon na ko fi wax, ak it lu aju ci wàllu référendum yi ñu génn. Loolee lépp ki nga xamante ne ji moo di maître Ousmane Ngom waxtaane na ko ak journaliste Observateur yi, du dara lu mu ca bàyyi. Moom Ousmane Ngom it, bu ñu xoolee xët mu njëkk Walfadjri, danañ ko fa fekk. Ci Walfadjri, Ousmane Ngom a nga foofee. Lan moo ko fa indi? Moom yéenekaay bi nañu dafa bokk ci ñeenti libéraux yi nga xamante ne ji ñi ngi leen di dégmati ne dañu bëgg a transhumer dem ci APR, te foofee bu ñu fa demee duñ fa neexle, ndax gars yi APR yi duñ ci ànd. Moom la Ousmane Ngom, Khoureychi Thiam, kii di Serigne Mbacké Ndiaye ak Mbaye Jacques Diop. Seenug dem ci APR, seenug dem fekk ci langu président bi, yéenekaay bi dañu du doon lu neex ci ñoom, ndax gaa ñi ñuy fekki bëgguñu leen. Ousmane Ngom it gisaat nañu ko ci xët mu njëkku Enquête. Bu weesoo Observateur, bu weesoo Walfadjri, mi ngi ci Enquête. Moom Karim Wade, Aïda Ndiongue, Abdoulaye Baldé ak ki nga xamante ne ji mooy Awa Ndiaye. Lii yéenekaay bëgg a waxtaani fii moo di traque des biens mal acquis, di topp gi nga xam ne doon nañ ko fi topp teraanga ju lewul. Journal bi nañu 4 at ba ñu ko tàmbalee ci réew mi ak léegi, mais li ñu seetlu mooy yëf yi dafa bloqué, point mort la nekk, demul dikkul. Li tax demul dikkul, yéenekaay bi di Enquête xëy na ko kon leeral ba mu leer. Populaire moom xëy ci meneen mbir, mu di Mary Teuw Niane, ministre enseignement supérieur mi nga xamante ne ji démb doon na janook taskatu xabaar yi ngir di leeral nguurug Sénégal ak li mu dugal ci njàngale mu kaay mi, mu di enseignement supérieur. Nee na toll na ci 300 milliards 405 millions 475 mille 185 francs. Lii mooy li état bu Sénégal dugal ci njàngale mu kawe mi ngir kon taxawu jàngalekat yi ba njàng mi tegu ci yoon. Mary Teuw Niane ne léegi nag na jàngalekat yi jël seen responsabilité, ndax nguurug Sénégal moom jël na ay responsabilité, du ñu seetaan ñuy toog di sànq jàngalekat yi. Le Quotidien xëy ak ñun ci jano boobee nga xamante ne ji Mary Teuw Niane doon na ko amal démb diggam ak taskatu xabaar yi, di xam leen ne daal Mary Teuw Niane wax na dëggam te nëbbu ko, raayu ko, làqwu ci. Mary Teuw sans protocole, lu toll ci 70 milliards ak ñaar yu nguurug Sénégal dugal ci question sociale yu SAES. Yéenekaay bi xëy na ci Dellu siwaat Sud Quotidien moom it ci moom i mbir la xëy, mu di Mary Teuw Niane ak li mu yëkkati nii xibaar, muy xamle ni nguurug Sénégal ay matuwaay ci wàllu koom di mesure financière moom la fas yéene jël. Daanaka lu jege 9 milliards nguur gi kon bëgg na koo génnee ngir taxawu waa SAES ak seeni ñaxtu. Yeneen jàngalekat yu nekk ci ñaxtu ak ay jalti jalti moo di réseau des enseignants APR. Grand Place moo ñëw ci loolee. La Fronde noonu la journal bi xëyee, ndax fipp am na ci biir kuréel googee. Amath Suzanne Camara ak ñi mu àndal ñoo bëggatut a gis Youssou Touré ci biir kuréel gi. Youssou Touré ne du dem bàyyi leen, kon day yombe noone. Ñu dem ci Laas mi xëy ak ñun ci wàllu terrorisme ak ñaari nit yoo xam ne jàpp nañu leen, ña ngi leen jàppee ca Mbuur. Dañoo njoxt ne ñoom ñaar ñooñee, kenn ki Abdoulaye Babou la tudd, ka ca des tudd Malick Dieng. Yéen kaay bi nañu dañoo gis ne daal dañuy lëkkaloo ak ay jihadiste, li moo tax kon ñu teg leen loxo. Ñu dem ci Libération ak li nga xamante ne ji amoon na démb ca building Machino. Yéen kaay bi nañu benn valise daal la ñu fekk ñu teg ko ci suufu immeuble ba, gars yi yaakaar ne bombe la. Mujj gi démineurs yi ñoom ñoo ñëw di xool di xool bu ubbi ko, ca dañ gis ne fausse alerte la woon, Pape.
Voilà, temps yi moom ñëpp a tiit, ñëpp a ñëpp a ñëpp a ragal quoi. Sa sac bi sax boo ko oddoo, surtout saagu Lagos bi nga indi tey, damaa tiit, foogoon na ay bomb nga ci def, mais heureusement j'ai vérifié, y avait rien dedans. Merci Mamadou Mouhamed Ndiaye. Di ngeen amaat replay yu revue de presse bi ci YouTube bi, chaîne bu TFM /TFM wala ci www.igfm.sn. Sinon ci diggu bëccëg gi, Mamadou Mouhamed Ndiaye daañu àndandoo ak moom. Dans quelques minutes ñu recevoir waa kër gi de Kaolack, waxtaan ak ñoom ci ay mbir yoo xamante ni ñoo ngi koy préparé. En attendant, El Hadj Mbaye Garmi, ñu ngi lay gërëm bu baax. Rendez-vous tey ci guddi, sinon le 22, grande nuit na biir di guddi goo xamante ni Sénégal yépp a ngi koy préparé. Guddi geeg fuñ ci toll dinaa joxe xibaar yi, parce que il faut que mu am ni Bijou di defee compte à rebours MEDES, man noonu lay defee compte à rebours grande nuit na biir. Chaque jour dina am journal na biir ba keroog guddi gi di am, incha Allah.
Xanaa di am contentement bu mag ci yow. Guddi gi daal mbay, buñ càggee di nga xam ne sa guddi la.
Waaw.
Di wax ne nag na biir incha Allah tey ci guddi.
Bu soobee Yàlla.
Di ngeen ci jàkkaarloo seen soppi El Hadj Amadou Mbaye Garmi.
Tey loo nar a sañse? Bu weesoo wax yi.
Waaw, dama bëgg a def benn orange laa bëgg a def, orange. Tout orange. Tout. Incha Allah ce soir orange rek laay def.
Deuxième mooy deuxième sañse bi quoi, incha Allah.
Incha Allah.
Parce que man saa yoo pare yeewu leen guddi gi damay taal uniquement bu ma xoolee loo sol rek, man dama naan bu fi yemoon sax neex, damay dem tëddi. Jërëjëf El Hadj.
Mais nag di joxe nag sunu njaal ci Seynabou Seck ci États-Unis, di mag ci Aji Seck.
Aji Seck.
Moom mooy xaadiriya bu mag boobu nga xam ne léeg-léeg dañ ko wane ci na biir. Moom la waa États-Unis yépp ñàkk. Ma leen koy jaal bu baax a baax, di ko jaal tam waa Pikine, rawatina nag Yacine Doucouré. Mais daal Waaw, Baye Cheikh, jigéen jooju daal bi nu ko ñàkkee, xam nañ daal fu mu jógee baax na.
Ko dëkk Alassane.
Waaye ñi mu fekk si tamit baax na. Te baax rek moo am solo.
Wallaay.
Dee moom du ñàkk.
Lu dul mbaax mbaax ko gën.
Mbaax mbaax ko gën. Kon maa ngi koo jàll àddina yépp, di ko jàll daal waa Pikine yépp, rawatina nag sama jigéen Yacine Doucouré.
Kon ba tey ci guddi bu soobee Yàlla ci na biir. Bijou si tu vas rester avec moi. Comme Mado xam naa daf may faux bon wala yow da ngaa sonn. D'accord, kon mën nga dem noppalu ba lundi bu soobee Yàlla.
À lundi, Inch'Allah. Et merci beaucoup à Ndeye Koumba, VIP, onglerie des VIP pour la coiffure. Son téléphone 77 397 82 82.
Mado, merci. Demain on te retrouve Inch'Allah bu soobee Yàlla ak collection bu bees bi, marque yu mag yëpp ñooy boutique bi lay habillé. Voilà. D'accord. Ok, ñu wan leen Mado li muy waxtaane suba. Yow sa coming next tey lañ koy wane. Donc suba Mado dina ñëw ci ki nga xamante ni moom moo nekk Amérique, di fa am liggéey bu am solo bu mu fay def. Donc regardez tout ce qu'elle réalise, cette femme am talent ba pare nekk ndaanaan. Démb maa ngi leen di wax ni yéen jigéenu jàmbaar yi, Mado viendra vous voir pour wane seen ay liggéey. Donc suba lii nga fas yéene wane bu soobee Yàlla ci Yeewu Leen àjjuma bi.
Waaw, doo daanu nag, macha Allah. Waaw, kon on se donne rendez-vous demain, inchallah.
Diwoo ko.
Merci madame Mbengue, borom Cristal Mode, kooku sama yaayu bopp la. Merci pour la chemise.
Merci, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax. Alfi, boo paree ñu àggali, ñu ngi jëm ak yéen 11h wala 10h30, n'est-ce pas? On se retrouve dans un instant.